Sa tur ak sa sant. Ma leen di nuyooti fi mu leen daan nuyoo, muy sunu compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñu ngi amati jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm ci sunu Sénégal, ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique, ñu continuer di ñaan jàmm ci àdduna bi yépp, ndax nag jàmm si la lépp xaj. Amati mbégte ak contentement comme nu ma koy amee saa su ne. Fas yéene taalati sama live, jàkkaarlooti ak yéen rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May nuyu sama ay followers yépp nag, ñenn di sunu ay soppe, ñenn di sunu ay am di jàmm, am sax ñu si nekk sunu ay moromu papa, sunu papa yi, sunu yaay it macha Allah dañuy bàyyi xel, sunu bàjjan yi, sunu tante yi, sunu maam yi, ñoom ñépp macha Allah maa ngi leen di nuyu. Duñu fàtte sunu grand frère yi ak sunu petit frère yi, duñu fàtte it sunu grande sœur yi ak sunu petite sœur yi. Jarbaat yi xam ngeen ne kenn demul ngeen des, doom yi nag macha Allah kenn du yéen. May kontaanaat bu baax fu Sénégal a nekk ci àdduna, di kontaanaat it sunu mbokku Gambien yi nga xam ne macha Allah ñoom it dañuy bàyyi xel, sunu mbokku Mauritanien yi ak sunu mbokku Malien yi ak sunu mbokku Guinéen yi, ñoom ñépp maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax. Di leen di wax ne que rek encore une fois kër gee ngi ni, rien que la vérité. Souvent nag ndeysaan saa su ne ma fàttali leen ko, mooy dëgg kaani la, kooko tuuf rek faaw mu toxoñu. Loolu bañ koy wax Olof Njaay ba mu koy xalaat boobu ñun juddoogun, te ba léegi loolu moo am. Doomu aadama boo ko waxee dëgg rek day saf sàpp si moom, day métti ba tax na day toxoñu, parce que dëgg moo métti. Dëgg dafa métti de, te ñépp bëgguñu dégg dëgg. Dëgg nag kàddu sunu borom la, bu jógee nga nar ko wax, bu naree dal ci sa baay wax ko, bu naree dal ci sa yaay wax ko, bu naree dal sa mag wax ko, bu naree dal sa mbokk wax ko, bu naree dal beneen doomu aadama wax ko, parce que Yàlla moo bëgg ngeen di wax dëgg, ndax kàddoom la. Bu dee kii dafa yor xaalis tax doo ko wax dëgg, kooku day jeexal te Yàlla du jeexal. Bu dee kii sa xarit la ba doo ko wax dëgg, sa xarit boobu day dee te Yàlla du dee. Donc nañuy sax rek di wax ci dëgg. Sunu borom di ñu dolli sutura, di ñu may jàmm, di ñu may salaam. Yéen ñépp gis ngeen li jot a xew tey ci TikTok bi. Dama jàppoon toute une journée am si yu ma nekkoon, mais ñu bari yónnee nañ ma ay vidéo sama WhatsApp, ñenn ñi partagé nañ ma ko ci TikTok. Muy kan? Muy ngor ngone soosu Samba Yeru 2. Dégg ngeen ko kàddu mu yëkkati tey toute une journée, bàyyiwul sama ndey, bàyyiwul sama baay, bàyyiwul man en personne, bàyyiwul sax yenn Sénégalais yi. Ma yaakaar ni nag ñu bari dañuy jaawale wala umpale. Man ku toog ne Kaliphone da nga soxore Samba, kon yow wéru. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax Samba, parce que Yàlla moo bëgg ñuy waxante dëgg. Bu Samba di mer nag, c'est son problème, na mer ba fut. Man duma ko saaga, mën naa teg fi yaayam, teg fi papam, jox nañ ma photo yépp, ma jël avion yeeg teer yeeg yépp roqos ko fu bon. Mais yaayam defuma dara, papam defuma dara, te pourtant moom saaga na bay tudd sama papa, di tudd sama yaay. Ndeysaan. May laajati tey Sénégal, kan nga nar a dimbalati ku nekk ci jafe-jafe? Koo nar a dimbalati?
Ban Sénégalais mooy am jafe-jafe ñëwati si yow ne la dimbali ma si sama jafe-jafe, nit ñi taxaw ma? Kan ngay dimbali ci kan? Samba, Sénégal 18 millions d'habitants, ba mu nekkee si jafe-jafe, maay première personne bu génn defal ko cagnotte, moom plus de 600 et quelques mille francs CFA. Première personne. Ba mu jaaxlee, ba mu jommee, ba mu feebaree, ba mu bëggee faju, demul ci ay mbokkam, demul ci ay waajuram, du yaayam bu ko mënal dara, du papam bu ko mënal dara, du magam bu ko mënal dara, du raxam, du nijaayam, du tonton. Demba Gise la ko wax. Demba Gise woo ma ne ma Kaliphone dafa am benn boy bu tudd Samba. Ma ne ko Samba mooy kan? Mu ne te muy def comédien théâtre rek. Ma ne ko non, man xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla, parce que man théâtre la plupart gëj naa ko seetaan depuis jamonoy Saneex ay 2006. Mu ne te muy ànd ak yerook yooyu. Ma ne ko Yàlla xam ne xaw ma ko. Mu ne exactement, dafa feebar, amee problème tànk, dama bëggoon nga defal ko cagnotte, comme yow am nga ay nit yu baax ñu jàppale ko pour mu mën a faj tànk bi. Ma ne ko loolu de mësuma ko def ci réseaux sociaux, Facebook ba TikTok maa ngi live, mësuma def cagnotte, parce que nit ñi boo leen defaralee cagnotte, ëllëg dañuy ëlbatiku dal sa kaw, wala ëllëg ñu ëlbatiku sax ne jox nañ la million, yow nga jox leen 500 000, ñu yàq sa der daal. Parce que gisoon naa Iran Ndaw def ko. Iran Ndaw am na ñu mu mës a dimbali, soxna soosu dem ci rajo yeeg télé di ko wili pande, yàq deram. Sëgam sénégalais nag Iran Ndaw la ñu bàyyiwul, kon du ñu bàyyi Kaliphone. Ndeysaan. Demba Gise ne xoolal si man rek. Ma ne ko léegi man maa ngi live si leneen si kanam tuuti ay 18 heures. Léegi moom na ñëw sama live, bu ñëwee mu expliquer lu ko dal, bu ko defee mu joxe numéro téléphone am, ma wax sama gars yi ku si mën a jàpp-jàpp te Yàlla tax. Première fois may def cagnotte si internet, waxuma sax si TikTok wala Facebook, première fois. Ma ñëw, mu dugg si tànk bi, ma ne ko sawaa na nga def? Sunu waa kër woo ma ne ma kii Samba la tudd, du jóge seen kër tout le temps, da doon ñëw kër ga Dalifort. Sama waa kër ñoo ma wax ma loolu, ne xamoo Samba, pourtant day ñëw kër ga tout le temps. Ma ne ko Yàlla xam na ne xaw ma ko. Bon, ma defal ko cagnotte, ma ne gars yi jàppale leen ko te Yàlla tax. C'était la première fois. Si benn 30 minutes mu am 600 et quelques mille. Am ñu ma woo ne ma ñoom Western Union la ñu am ak ay Ria ak MoneyGram, suba dinañ ko yónnee, na wax turam dëgg. Xaalis bi dajaloo, ma ne ko xoolal sa tablette. Mu xool tablette bi, mu ne j'ai reçu 650 000 francs CFA. Ma ne ko comme sa tànk day métti, balaa ngay dem si ay sëriñ ak ay maaman, bu dee ay Yëmbal nga dëkk, suba jël si taxi 2500 nga dem hôpital, nga ne leen salaamaaleykum, sama tànk bi laa bëggoon xool pour ñu rajo ko. Bu ko defee docteur yi bu ñu rajoo sa tànk bi, dinañ la mën a wax ne que tànk bi lii ak lii moo si nekk. Bu ko defee nga jënd si ordonnance, bu dee doyul, dafa laaj opération, nga ñëwaat si ñun, incha Allah ñu jàppale la. Mu ne waaw. Mu dem. Mu dem pendant une semaine, 2 semaines, dégguma ko, amul retour. Ma ne Demba Guissé, mu ne ma naam. Ma ne ko booy bi nga ma andiloon keroog pour ma kañotal ko, dama ne ko woon na dem hôpital. Bu demee, comme amuloon les moyens pour fu mu jëlee taxi ak yooyu te tànk bi newi na, bu demee hôpital ñu xoolal ko tànk bi. Bu ko defee docteur bi bu defee rajo, rajo yi war nañu mën a génnee lan moo am ci tànk bi. Bu ko defee bu dee tànk bi mën nañ ko faj, bu laajee sax opération ñu defalaat ko cagnotte. Mais booy bi boobu ba léegi amut retour. Nu mu demee noonu, Demba Guissé ne ma dinaa ko def si. Demba Guissé ñëwaat ci man ne ma booy bi xaw ma dafa dem Guinée Bissau, xaw ma dafa dem Casamance pour fajub olof. Ma ne ko newoon naa ko na bàyyi fajub olof yi. Nit boo amee problème tànk wala lu mu mënti doon, demal hôpital ba docteur yi xoolal la ko, moo gën. Mësul dem hôpital, ragaloon na ay piqûre wala ay comprimé wala leneen lu ko gënaloon muy dem ñu si soy ay suusal ak ay suuf ak ay pëndax meew ak di ko sottil. Moo tax tànk bi gis neen fu mujj, mu dem ba infecté, fu mu mujj rek moo ñu dagg ko. Sénégalais yépp teg seen bët nag. Lu si sénégalais yépp def mooy ñu demandel ko aide. Ñu gis Wally Ballago Seck, moom Samba si boppam moo def vidéo te 2 millions ne alhamdulilah, léegi faramaaren laa. Wally Ballago Seck kenn du yow.
Lii nga ma jox tabax na kër. Vidéo bi mu ngi si compte TikTok am, dem leen ngeen xool yi. Ndeysaan. Cey. Mu jóge foofu, yeneen mbokku Haalpulaar yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi, ñi nekk France, ñi nekk feneen, ma gis ñu ngi koy liveal. Parfois ñu dajale 200 000, parfois ñu dajale 150 000 di ko jox. Ba affaire bi ma jékki-jékki ma ne ko: booy bi, est-ce que bëgg na faju réellement? Parce que li ma gis, Wally Seck jox ko 2 millions, man ma jox ko 650 000. Haalpulaar yi nekk si TikTok bi dajale nañ ko ay 150 000, ay 200 000. Te bu doon faju kese, booy bi war na am résultat quand même. C'est quoi le problème au juste? Booy, yow bëggoo faju? Si laa ko defaroon live boobu, yenn Sénégalais yi génn dal sama kaw. Ma ne ko déedéet, il faut ñu forcer ko pour mu faju, parce que dafa ñëw envers Sénégalais yi ne je suis malade. Mais ku feebar da ngay faju. Ku feebar, balaa ngay tal jënd yére wala jënd dàll wala jënd loo sol, da ngay tal faju, la santé avant tout. Booy bi mer parce que mbir mi dem na ba def ko business. Ma découvrir ne business, moom bëggul sax tànk bi wér, parce que saa yuy live, silettement am lay sol, victimisé wu, génnee tànk bi, paccal ko mu néewi, ñu niinal si dëwlin, patati patata, def si ay soble, xam nga, mu néewi. Sénégalais bu gis yërëm. Mais bu demoon faji, heure bi am na résultat quand même. Li ma doon wax pour bañaloon ko tey fa la mujj, mooy tànk bu ñu dagg. Te bu ñu déggaloon bu njëkk, mu doon dem kër docteur di respecter analyse yi ñu koy defaral, muy respecter garab yi ñu koy jox, muy respecter ay rendez-vous, amaana tànk ba kenn du ko dagg. Mais moom ñaanatoon Yàlla sax tànk ba wér, parce que commencé na si encaissé. Parce que nga amee tànk buy métti, ngay jouer théâtre bay bëgg a dee, mosoo am 25 000 bu daje, nga am tànk bu néewi kese, nga commencé gis ay millions di ñëw. Bu sañoon beneen tànk ba day néewi. Tànk bu néewi nga commencé encaissé ay millions. Sénégal fee ñu gis ay nit yu ñu dagg seeni lox ak seeni tànk, amuñu 20 000. Sénégal fee ñu gis ñu judduwaale ab laago, amuñu njëgu beeke. Moom mu yore tànk bu néew yi, commencé encaissé ay millions, muy ñaan Yàlla, Yàlla na beneen tànk ba néewi, parce que booy bi xaalis la bëgg, parce que xamul xaalis, mu ngi doog a découvrir million. Ndeysaan. Ñu dem ba ci biir, gars yi di ko kañotal. Ma limal ko fii démb, ma ne ko kii joxu la lii, kii joxu la lii, kii joxu la lii. Mu ne ankay, Tons jox na ma 2 millions, Wally Seck 2 millions, Cheikh Baye Fall 2 millions, muy 6 millions. Ma ne ko joxoon naa la man 650 000, joxaat naa la 2 millions, presque muy 8 millions ak lu teg. DJ Du jox na la 800 000, presque muy 9 millions. Waaw, ban nit bu feebar ci biir Sénégal bu amee problème tànk ku ñu mës a fajee 2 millions? Sénégal ñaata nit yu feebar amee tànk bu ñu pikiir mu moy, bu demee faju ji wër kër docteur du si romb 300 000? Yow ñu jox la presque 9 millions, 10 millions, 11 millions, 12 millions, gisuñu benn suivi. Nga continuer di toog si TikTok bi di naan Orange Money, Wave, mais au juste il faut quoi? Sénégalais yi nag, dee leen wax dëgg. Bu doon dafa ñëw si Sénégalais ne may leen ma lu ma lekk, buñ la mayeen 1 milliard doyul. Bu doon da nga ñëw Sénégalais ne may leen ma ma investir, buñ la joxoon 100 milliards doyul. Mais da nga ñëw ne may leen ma ma faju. Ma yaakaar ne nag faju nag, ku ñu dem ba décaisser douzaine de millions, quinzaine de millions, boo wérul, kañ ngay wér ak kañ ngay may nit ñi jàmm aussi pour ñaan bi? Parce que c'est pas lui seul qui est au Sénégal ku feebar. Am nañu ko gën a sonn ci biir Sénégal. Xam nga moom tànk buy metti la am, dem ba tànk buy dagg. Waa tànk buy dagg, nga mën a lekk, nga mën a naan, nga amee beneen tànk, am loxo, mën a dem duus. Ak kii tëdd ca hôpital ba am dialyse, ñu koy montel ay ràqool muy jaar ci bakkan bi, mënul lekk, mënul naan, mënul tëdd, mënul nelaw, mënul seetaan télé, mënul yegg oto, kooku gënu ko métti leen. Est-ce que ñooñu am nañu 20 000? Non, Sénégalais yi nag, il faut qu'on se respecte. Dëgg bu jógee dañ koy wax. Ñaata jigéen ñoo amee cancer du sein? Nga xam ne cancer boo ko amee da ngay galère, da ngay misère. Buñ la ko waxee rek sa àdduna tukki na, parce que da ngay ne tey di nga dee wala suba di nga dee. Ñaata jigéen, ay yaay, est-ce que ñooñu mës nañ ñëw ci TikTok bi sonal benn Sénégalais si may leen ma ma jënd gaaw?
On nous parle des centaines et des centaines jigéen yu amee cancer du sein, te looloo gën a métti parce que da ngay amee douleur, day jàpp sa xol bi, doo lekk, doo naan, doo tëdd, doo nelaw, doo dem xew, doo dem fenn. Mais moom mu ngi tal TikTok, mu ngi tal seetaan télé, mu ngi tal dem soirée. Am na ñu tëdd fële ci biir hôpitaux yi, boo leen yëkkati woon ne kaay dem boîte de nuit, taluñu ko. Sama gars yi, kañ la ñuy wax dëgg te Yàlla tax? Ñaata nit ñoo nekk Sénégal di dialyse? Lu gën a métti dialyse am na, te gisuñu ku leen may 100 000 francs CFA. Waxuma la cancer yi de, ñii amee dialyse te ñu leen di yóbbu parfois ñu ngi ca aéroport bu Yoof, dugal leen si benn centre, ay yaay ak ay papa. Chaque jour nga dégg-dégg ñu ne ki doon dialyse démb dee na. Ñooñu gënuñu sonn Samba. Ñooñu kan moo leen gis ci TikTok bi ku leen defaral 1 million wala 2 millions wala 3 millions? Samba amee benn tànk kot. Jamono jooju biir Pikine, Caaro, Yëmbal, ñaata nit ngeen dëkkal foofu ñu am ñaari tànk yuñ dagg? Kan moo leen gis ci TikTok bi? Dama ne yéen a ngi may seetaan, vous êtes des Sénégalais. Yow mi dëkk Parcelles, yow mi dëkk Pikine, yow mi dëkk Kër Massar, yow mi dëkk Boune, yow mi nekk Fuuta, Tamba, ñaata Sénégalais ngeen gis ñu nekk handicap, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw, ñu dagg seen ñaari tànk? Amuñu sax beeke, bant la ñuy yor, bant. Amuñu pousse-pousse bu 25 000 francs CFA. Waaw, Samba bi bu santul Yàlla, sant Sénégalais, Samba bi war na toog di ñàkkal boppam fayda, di ñàkkaloo Sénégalais yi fayda. Bu toogoon si TikTok bi di continuer ñaan, est-ce que dinañ wax dara? Ñun duñu wax dara parce que tàmm na ko. Mais man, ce qui me fait mal, le fait que mu jéggi frontière dem ba si live ñagi, mu def foofu demande ne moom comédien la, sénégalais la, day sàkku ndimbal. Te ku xam-xam ne ñagi ñoo gën a sonn. Man démb ak tey li ma jot ci ay audio, ay message yu ñag, ay Ghana, Togo, Burundi, song nañu sama TikTok bi, may ma, may ma, aide-moi, aide-moi bu dul jeex. Ñoo gën a torox fop. Bañ nañ ba dañoo daw seeni réew yi ñëw Sénégal di fanaan ay université ak ay croisement Cambérène. Ñoo gën a torox ci Afrique. Ban Sénégalais moo dem ci dëkk Afrique yi di yelwaan yi? Da ngeen ko gis. Ñoom seen nitu dëkk yépp ñëw nañu sunu réew, ñu tane leen ci as tuut. Moom mu yàpp lu ñu dem ba si ñagi ne day tàllal loxo. Waaye sama gaay, bu gémmiñ waxul dëgg wax fen. Bu toogoon si TikTokam bi comme nu mu koy defee chaque jour naan gars yi dugal leen 1000 francs, dugal leen 2000, du dégg Kaliphone wax ko, c'est son problème. Mais du dem suñu ay nawle, ay ñag yoo xamante ni ñun la ñu teg bët, ñun la ñu bañ, mu ñu ñàkkal fayda. C'est ça qui m'a fait mal, parce que ñooñu sunu ay nawle lañu si réseaux sociaux bi. Ñooñu du am 2 mois wala 3 mois, rawatina ak Coupe d'Afrique bi, di nga jékki-jékki Sénégal buy zéeg benn dëkk, ñu faral beneen dëkk boobu di ñu saaga. Mën nañu xasee ne fii ngeen am seen benn malade, faju leen ko, moom moo ñëw si ñun, ñun ñoo ko faj. Gàcce boobu ku koy am du ñun Sénégalais. Dañ nar a nangu loolu. Ñun ñooy waxkat yi, bu ñu waxu loolu kuy wax? Yéen ñi toog seen biir kër yéen a koy wax, mënu leen ko wax parce que nekku leen si réseau yi. Ñun ñooy xool luy defar Sénégal ak lu koy gàkkal, ñu siy xool, rawatina di ko gàkkal si sunu ay nawle. Duma ko nangu. Mu dem si ñag yi, munoon na dugg si live bu ñag yi daal di ne maa ngi leen di nuyu, man de Sénégalais laa, amoon naa problème, Sénégalais yi jàppale nañ ma lu ñu mën, mais dama gën a soxla dimbali leen ma te Yàlla tax. Boo xool loolu sax à la rigueur. Mais bu demee si live bu ñag yi xas fa Sénégalais, naan Sénégalais yi dimbaliwuñ ma, dañ may saaga, bu may kañot ñu ne ma di ma tooñ, di ma kókkali, mu ngi fen. Ñan ñoo abonné si moom ba 1 million abonné? Du ay Sénégalais? Ñan ñoo ko commentéral? Du ay Sénégalais? Ñaata Sénégalais ñoo yëkkat seen 1000 francs, seen 100 francs, seen 200? Du ay Sénégalais? Kon bu demee na remercier Sénégalais yi, loolu mooy lu gën, mu bañ a fëq jëf ndax xaalis. Ba mu ñëwee si live bu ñàkk yooyu démb, ñàkk yooyu gisuñu seeni ay morom ñàkk dugg foofu di laajte ay 300 000 ak 400 000, mënuñu ko sax am. Ñooñu ñoo gën a torox, ñoo gën a sonn. Léegi moom vidéo yi ma ko laaj démb lan la wax? Kii jox na ko, kii jox na ko. Tey dafa gën a feeñal boppam. Mu ne moom am na poulailler, moom am na oto buy daw, moom am na ay laadum. Waaye sëñ bi, ku taxaw ne dafa bëgg jënd protège, balaa ngay jënd xar buy daw doo tal sa protège ba pare.
Mala yéen bëggu leen dégg dëgg. Kii du ngeen ko wax dëgg. Bu ma gisee yenn Haalpulaar naafeq naan way ngoppeemo baɗɗo fof waɗani ko Allah, kaale neɗɗo goonga o hoowi yimɓe. Neɗɗo sa ñawi avant aɗa wiya aɗa sooda jawdi, aɗa sooda gertoɗe, aɗa sooda otoji, safru hoore ma. An mbiɗa aɗa ñawi, ko mbatta oto, ko mbatta gertoɗe, ko mbatta jawdi, safro. Ha mbiya ken, daroɗa, ñaagoɗa, so yimɓe ne mballuma, liggoyɗa, liggoyɗa. Kono ƴefta kaalis mo yimɓe tottuma ya safroyo. Ƴefta oɗon kaalis mbiya a soodi oto, a soodi jawdi, a soodi goɗɗum pour ɗum ɗon nannan ma kaalis. Joni ko mbattata e TikTok aɗa ñaago yimɓe pour yo yimɓe mballe. Yimɓe kay mballima, ko an yiiɗa wallude hoore ma. Yo yimɓe kaldu goonga, on koowi yimɓe. Kono naafigeeji deeɗaaɗi, so mi yii reeɗaaɓe na naata e live aji, c'est-à-dire Kaliphone ko haasida, ko kaasiɗan me kottal yummum Samba, ko haasiɗan me makko. On kaalata yimɓe goonga. Samba hoowi yimɓe. Yimɓe nan ɗo Fuuta dañi ɗon bone, ɓe dañi bone, ɓe cafraaki. Hay 4000 on mbaawa hokkude ɓe. Samba hoowi yimɓe million ŋaaji, million ŋaaji gasata. O na tampini yimɓe. Onon ƴeftanamo défense. Ɗum tagi omo murta. On kaalata mo goonga. On mbiyata Samba an kaalis totteɗa wona ko aɗa sooda otoji, wona aɗa sooda gertoɗe. Ka ɓiɗo a sellani, yimɓe totte kaalis pour ya safroy. Ko ɗum woni goonga. Vous êtes là pour lui jeter des fleurs, pour dire oui, il faut le comprendre, il est malade. Où est sa maladie? Il est malade, il est là en train de partir dans les boîtes de nuit, en train de danser. Il est malade, c'est ça? Njahe hôpital Wuro Sogi. Yummiraaɓe nan ɗon leɗi, baabiraaɓe nan ɗon leɗi, hay foddere 2000 ba sodde. Ko ɓeen woni ɓe yimɓe waɗɓe malade. C'est ça, il faut parler la vérité quand même. Ko kuloton? Mbala goonga jooni, goongaaji mon ɗi, holɓe kaalnoton ɗum, holɓe nganndaa ka ɗon kaalta ɗi goongaaji? Ko naati on. Mbala onon on miijotaako hankadi, walla ko kuuɗi woni e hakkillaaji mon ɗi? Moi, je comprends pas. Naafigeeji ngonan ɗon on uɓe gaɗaaji mon ɗi. Kaliphone ko haasiɗa, Kaliphone neɗɗo sa waɗi ko moƴƴi, a waɗi ko moƴƴi, neɗɗo so waɗi ko moƴƴi, mo waɗani ko moƴƴi o, aɗa dañi droit wiide mo kaaw koy, ko waɗanmaami ko moƴƴi o, ko pour mbaɗa ɗum e ɗum e ɗum. A rewat. Parce que nde o tampi nde koye aan ari. Nde o tampi nde, est-ce que o yehi e bammakko walla o yehi e yummakko? Sinno ko nde o tampi, o yehi e bammakko, o yehi e yummakko, o yehi e koreeji makko, minen min kalta heen. Kono nde o dañi laakara nde koye minen o ari. O woyi, o jam, o haali deeɗaaɗi, o yimɓe mballani mo. Yimɓe mballi mo hankadi. Qu'est-ce qu'il veut maintenant? Il veut construire château. On kalanta o goonga. Ana seeni dëgg? Ba di ko permettre di ko dugal ay live, di ko xool lu koy neex. Ñaata nit ñoo tëdd hôpital Dantec? Ñaata nit ñoo tëdd hôpital Principal? Ñaata nit ñoo tëdd hôpital CTO? Ñaata jigéen ñoo tëdd ëmb 9 mois, ñu ngi nar accoucher, amuñu sax 1000 francs pour accoucher te mun nañ fa dee. Moom moo la donné des dizaines de millions. Il veut quoi au juste? Après, il se met devant les lives pour dire, oui, j'ai ma voiture, oui, c'est pour aider ma mère, c'est pour aider mon père. Avant aider papa ou maman, tu peux pas aider ta jambe d'abord? On kaalata goonga. Vous voulez pas parler la vérité. Pour quelle raison? Même si c'était Kaliphone qui était là pour dire, oui, Samba a des voitures, Samba a des poulaillers, il va dire, oui, c'est pas vrai à la rigueur. Même lui, il a avoué devant tout le monde. Il a dit que moi, j'ai pas de maison, j'ai qu'une voiture, j'ai qu'un poulailler, j'ai que des moutons. L'argent qu'on l'a donné là, c'était pas pour acheter des voitures ou des moutons, on l'a donné l'argent pour qu'il va se soigner. C'est ça qu'on s'est battu pour qu'il se soigne. Si on prend de l'argent, on lui donne pour qu'il se soigne. Il se soigne pas. Après, il revient ici pour dire, oui, aidez-moi, aidez-moi. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Après, onon mbaawi wonde avocat makko. Onon ngona yimɓe haalde ko goonga. Neɗɗo so haala, na haala e man mo goonga. On s'en fout. Ko Samba waɗani on. So on haali wayi omo darni leñol, hol leñol kottal yummum o darni, hol leñol deeɗaɗo? Omo dañi théâtre makko deeɗaɗi hoore nan ɗum e leñol he. Ko o dañi ko galle yumma ko nawi. Vous restez là, vous parlez de leñol, de leñol, de leñol. Ko ɗum tagi Haalpulareeɓe, ils sont toujours en retard.
Ɗum ko haalan ɗo.
Politicien la. Ci temps Macky Sall la nekkoon, Macky Sall moo fi nekkatul, moo tax amatul dërëm muy fen. Xam nga, mooy li muy wax nii, poulailler bi ma wax naa ko fi. Fekkee poulailler, wax naa ne am naa ni poulailler, am naa poulailler, am naa ne ay ginaar, dama koy yar. Defuma ko pour dara, dama ko def pour investir, mu indil ma dara, ma am li may jënd ay garab ak yooyu. Ak oto, moom may liggéeyal, ma may am li may jox sama yaay ak sama papa. Comme que dama toog, man handicapé laa, aw ma dara.
Yéen a koy dégg. Am naa poulailler, am naa ay xar, am naa oto. Waa léegi ku am oto, oto lu muy jar? Léegi kooku ça permet pour retourner au Sénégal pour dire may leen ma ma jënd protège. Doo jaay ndey oto bi. Yéen da ngeen am vélo. May leen ma tuuti. Yéen da ngeen am vélo. Moom il a avoué devant tous les Sénégalais que am na poulailler, am na ay xar ak oto. Loolu mooy xaalis bi ñu ko jox bi doon ko laaj ana xaalis bi, am na oto buy daw Dakar Fouta. Waa léegi doo jënd sa prothèse ba pare comme mooy priorité ak laadum. Te loolu rek la leen sital. Am na ay cantine yuy jaay soow. Léegi kooku di ñëw di yàpp nit ñi di naan may leen ma, may leen ma. Ban Sénégalais taxut fii naan da koy may? Li mu am da ngeen ko am. Li mu am da ngeen ko am. Muy escroc, ñu ñëw découvrir ko mu mer toog di saaga. Ngeen waroon favoriser ñëpp ne ko Kaliphone li mu la wax dëgg la. Xaalis bi bañ la koy jox c'était pas pour oto. Xaalis bi bañ la koy jox c'était pas ay poulailler. Xaalis bi bañ la koy jox c'était pour ta santé d'abord. Boo defaree sa santé ba wér, boo soxlaa oto ñëwal nga ñaan Sénégalais ñu may la loo jëndee oto. Looluy dëgg. Mais on met pas les charrues avant les bœufs. Fii muy toog di xas Fouta Tampi, naan kaan ay toog muy dox a jeex, ku wax mu dangaam gën rëy làmmiñ, ki dafa feebar. Ñii feebar tëdd hôpital Dantec tey jii foo leen fekk ñoo woy yaay yooyu feeram boni yooyu woy xeegam yooyu. Dem leen Wuro Sogi si hôpitaux yi. On jii ɗon wiya ɗon toog muy dox gasi walla mi dañi poulailler. Mo tawɗon ɗon fof yummiraaɓe mon, baabiraaɓe mon ko feeram boni, mi dañi bone, mi maayay, mi maaya. Ko ɗum nan toon. Konko omo dañi temps naatde e TikTok, omo ama, omo yaha boîte de nuit. O na ñewi. Ñewɗo na yaha boîte de nuit na jox ko micro, ko min Samba, ko min Lakar, ko min Demba, ko min Fasko, ko min Kottal. Du ngeen respecté nit ñi. O neɗɗo na wiya demo dem défense.
I politique.
Ñàkk jom.
Ci temps Macky Sall la nekkoon, Macky Sall moo fi nekkatul, moo tax amatul dërëm muy fen. Xam nga, mooy li muy wax nii, poulailler bi ma wax naa ko fi. Fekkee poulailler, wax naa ne am naa ni poulailler, am naa poulailler, am naa ne ay ginaar, dama koy yar. Defuma ko pour dara, dama ko def pour investir, mu indil ma dara, ma am li may jënd ay garab ak yooyu. Ak oto, moom may liggéeyal, ma may am li may jox sama yaay ak sama papa. Comme que dama toog, man handicapé laa, aw ma dara, liggéeyuma. Ah, mais kër gi muy wax nii day fen. Su
Fouta Tampi lay saaga foofu. Fouta Tampi. Ok, on écoute.
Ak laag la. Ba ñëpp
Waaw, léegi Samba, sa poulailler bi fu mu nekk?
Ay, loolu suñu dëkk la nekk, man maa ko moom.
Waaw, moom laa lay wax nii, moo tax xam nga tey nit mën na yëg ne am nga poulailler. Xaaral tuuti, dañuy waxtaan. Nit mën na yëg ne am nga poulailler. Kii Sedima, Babacar Ngom Sedima, daal di lay may 10 000 poussins. Man li may wax nii, man yow laa bëgg jàppale. Tey di nga gis jaaykatu kii nu mu tuddati, cuuj yi lu ñuy lekk, mën nga gis ku nekk Sedima may la tonu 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 pëndëx. Moo tax dañuy waxtaan. Ok, poulailler bi mu ngi seen dëkk. Léegi
Waaw, loolu man defuma ko dara, loolu dama ko def pour di ci am dara di ci.
Bien sûr, c'est bien bon, da nga investir, da nga investir. Man bañuma nga investir. Investir lu baax la.
Loolu laa def.
Man ndaw day investir, ndaw day gëm boppam, toog ci dëkkam mu liggéey. Léegi ñun dañuy taxaw sax pour jàppale la ci poulailler bi, kuy jëndati ginaar, korité, surtout korité ngi ñëw. Borom restaurant yi, ñoom ñëpp yaa leen di jaay ji ginaar. Ñun bañuñu loolu. Léegi laadum yi, ñaata laadum foofu mu toll? Comme ça ñu xool vétérinaire yi ndax mën nañ la dimbali ci vaccin yi, parce que laadum yi dañoo war a ceene de, Samba.
Man de ñaari laadum laa amoon. Benn bi moo jur xar yi.
Bii mu jur bi lan la, bu góor la wala bu jigéen?
Yooyu góor la, góor la ba góor la.
Ay, nga tuddee ko Balla Gaye. Ah, boo ko tuddee Balla Gaye, koo koy tuddee? Laadum bu juree doom bu góor kay, xam nga ni doom bu góor ba day ceene. Laadum ci Samba. Ay Samba, Samba, li nga am ñun amaguñ ko. Yàlla la cat seexlu.
Non, loolu man xam nga man defuma loolu, loolu dama ko def pour mu may indi rendement. Ma koy jaay.
Bien sûr, man je suis d'accord avec toi. Man maa ngi nii tey, à partir de tey, jàpp leen ci poulailler Samba bi. Kuy jëndati ginaar na ko jënd ci Samba. Kuy jëndati xar bu ceene tabaski, Na ko jënd si Samba. Samba, ba ci élevage bi, ginaar seq yi, ginaar kii yu France la wala Allemagne, yenn ginaar yi?
Goliath la, Goliath.
Goliath.
Goliath mooy yooyu di nen.
Fu muy jógee ginaar yi, Goliath?
Yooyu, je crois que Inde la jógee.
Waaw, yow kay yaay ponkal ginaaru Inde ba ci biir Sénégal, Samba koy yar. Yooyu race la de, Samba.
Non, race la, yooyu day nen, après nga wut.
Waaw, barki Rasulaay, chaque jour day nen xanaa.
Couveuse, waaw, su commencé nen day nen sax.
Du gis ngeen lii, avoué na am na poulailler. Xam nga bu doon dafa am ku ñëw toog fi ne Samba am na poulailler, mu ne waxoo dëgg, ngeen ne moom si boppam comme wax ne waxul dëgg rek, kon amu leen preuve. Mu ne am na ay laadum, xaru laadum lu muy jar? Xaru laadum lu muy jar Sénégal? Mooy xar bu gën a cher si xar yi noonu. Te man dama ko gis mu koy dugal ay statut, si laa ko xamee, ma ne booy bi ndekk am na lu mu am yëpp, mu ngi investir. Yaa ngi investir kay, santal Yàlla nga toog nga investir. Investissement bi lu mu lay jox nga toog. Ñun nga bañ a ñëwaat si ñun di ñu laaj, ñun ñu dimbali yeneen Sénégalais yi gën a nekk si difficulté. Loolu laa gëm. On n'est pas là pour toi. Yàlla si boppam benn yoon la lay tàcc, du la tàccu ñaari yoon. On t'a donné plus de dizaines de millions, dizaines de millions. Munoon na si faju, munoon na si jënd prothèse, munoon na si jënd pousse-pousse, munoon na si jënd beeki ak ravitaillement. Mu dem mu jënd ay laadum, jënd poulailler, tabax poulailler bi, jënd ay ginaar, ay tonu farine ak lekkkaayu ginaar, di dund nice. Jamono jooju am na Sénégalais bu toog fii ndekkiwul tey suba, tanewul kooku. Léegi lu si gën a beesaat, mu ñëw ne leen am na oto, am na oto. Ana ku feebar di tal di jënd oto ne day dimbali papam wala yaayam? C'est-à-dire dilam bi ma kalaate, loolu la xam ne kalaate na, moo tax tey mu ñëw di mer na futu. Samba, saaga nga ma, mais xam nga ne ay saaga wàññiwu ma dara la. Mais ma gisati benn Sénégalais bu yëkkati 100 francs jox la, dootoo ko gis. Xanaa Sénégalais bu ndeyam sëyut kër baayam. Li ma def nii dina dagg soxol, waaye di nga dee. Sénégalais bu ndeyam sëyut kër baayam mooy xaarati nga live ne dugalal 1000 francs, mu ne day dugal 1000 francs, parce que Sénégalais boobu di dugal 1000 francs, kër baraak la dëkk, yaayam amul sax voiture ak papa. Yow nga am poulailler, yow nga am oto, yow nga am ay laadum, yow nga am ay cantine yi jaay ay soow. Yow Sénégalais bee toog di jaay café Touba mooy yëkkati 1000 francs ñëw di la jox. Yàqule nga, coole nga. Te vidéo bi dem na YouTube, dem na fépp. Fi mu ne nii, boo jaayul sa cuuj yooyu ak sa nen yooyu ak sa laadum yooyu pour jënd beeke, pour jënd chariot, gisuma Sénégalais bu la koy defaral de, parce que ndimbal na sa fekk loxoy borom. Rawatina nga nekk baadoo la, nga taxaw tey ne man ngay saaga samay ndey ak samay baay, man ngay traité de fenkat, de duulkat, te ba nga jommee si man nga ñëw, demoo si sa ndey, demoo si sa baay. Ndeysaan, woykat ba de woy na ko: ku wor ren ba déwén mu jig la, sa beneen tànk bi buñ ko daggul rek nga am chance. Yow Yàlla moo xam lu tax ñu kët sa tànk bi, du hasard. Ma wax ngay toog naan doo summi sa kab bi de, leel bi nga am. Waaw, man ma am leel gënul tànk bu kët. Leel, yow nga yor tànk bu kët di xas borom leel. Yow danga maa mën a xas. Leel kay dara nekku si, maa ngi happiness fu ma neex, waaye yow danga koy këtt, di nga ko càpp de. Nga ne ñaata dégg nee na daf may xas yi, ma ne ko di nga ko càpp de, càpp moom di nga ko càpp moom bi nee ne di kam. Non sérieux, bu Samba demee ba naan man lay xas, naan dangaa leel, dangaa leel, ana laago buy xas borom leel? Yow nga laago, man ma laago, doo lijjanti sa laago rek, bàyyi ma sama laago. Yow nga bàyyi sa paanu doxot di lijjanti sama kopp. Non, nañu wax dëgg, nañu wax dëgg, nañu déglu encore. Fouta Tampi ak yéen, gis naa seen demande yi, naa leen jël. Déglu leen fii, déglu leen fii. Jox na la 2 millions wala joxu la 2 millions, Samba?
Joxoon na ma 2 millions, waaw.
Merci.
Joxoon na ma.
Merci, merci. Waaw, baax na, damay laaj rek. Samba, Wally Seck jox na la 2 millions wala joxu la 2 millions, Samba?
Joxoon na ma 2 millions, waaw.
Merci.
Joxoon na ma.
Merci, merci. Waaw, baax na, damay laaj rek, lu ne rek tontu waaw wala déet la rek. Merci. Wally Seck joxoon na la 2 millions. Samba, Cheikh Baye Fall joxoon na la 2 millions, waaw wala déet?
Waaw.
Muy 4 millions. Samba, Tons joxoon na la 2 millions wala 1 million wala lan, waaw wala déet?
Ah.
Tons, ñaata la la Tons joxoon?
Tons, ah, defe naa 2 millions rek lay toll de, parce que
Tons jox na la 2 millions, Wally Seck 2 millions, Cheikh 2 millions, Tons 2 millions, muy 6 millions. Samba, man ñaata laa la joxoon? Dernière bi, dernière.
Ba may mujj.
Ba may mujj, dernière bi, ñaata laa la joxoon?
2 millions.
2 millions, muy 8 millions. Avant dernière bi, ñaata laa la joxoon?
800 000 xaw ma.
800 000.
Waxal rek.
Presque muy 9 millions. Kii nekk si kii, nu mu tuddati, liveur Haalpulaar bi, dama fàtte turam, te mu nekk si sëriñ boobu noonu, nu mu tuddati, Haalpulaar bi?
Dijedu, Dijedu, Dijedu.
Waaw, ah, DJ Du. DJ Du, ñaata la la jox?
Xaw ma 800 000, xaw ma, fàtte naa, 800 000.
800 000, presque muy 10 millions. Merci. Samba, kii son yi bu télécom, ñaata la la joxoon?
Téléphone non, du ma ko fi wax.
Non, mais même bu dee 1000 francs la, waxal rek, ñooy gali amul solo.
Non, jaru ko. Am na daal lu ma may. May na ma daal.
Ok, léegi ñi nga xamante ni ñu ngi doon live al Haalpulaar yi, Mauritanien yi, ñoo ñaat lañ la joxoon?
Mauritanien.
Mooy Mauritanien yi di live te nekk France, doon la Orange Money, di la Ria, di la Western Union, ñaat lañ la joxoon?
Ñu ma live fal bëri nañ de.
Waaw, bëri nañu. Moo tax ma ne à peu près xaalis boobu boo ko jotee, parce que gis naa Mauritanien yi ñu ngi lay liveal, jigéen ñi nekk fii ci France, Haalpulaar yi ñu ngi lay liveal, loolu yëpp ñu ngi la doon jox xaalis. À peu près loolu ñaata la?
Ba pare.
Waaw.
Est-ce que man xam naa, est-ce que dinaa ko mën a xam xaw.
Waaw, mais bëri na. Ok, on continue. King Saliou, ñaata la la joxoon, King Saliou?
King Saliou dafa ma mos a may dërëm.
Non, damay laajte rek, damay laajte.
King Saliou mosuma may dërëm.
Mu ngi naan fii King Saliou mosu ko may dërëm. Jour ba ma koy jox 2 millions bi, danoo cagnotte ba am 1 million 500. Ma ne gars yi nañ ko def 2 millions. King Saliou joxe 500 000 devant tout le monde. Ma ne gars yi, King Saliou ponkal mi, jërëjëf King Saliou. King Saliou joxe na 500 000 devant tout le monde. Loolu moo taxoon mu am 2 millions. Yéen a ngi fàttale ko, vidéo yi mu ngi YouTube, vidéo yi mu ngi YouTube. Jour boobu King Saliou moo joxe 500 000 parce que dañoo cagnotte ba am 1 million 500. Ma ne gars yi nañ ko mottali, waaye nañ ko jox 2 millions. King Saliou jóge fële dóor ma Orange ma ne 500 000 si live bi. Ma ne ko ah Samba, King Saliou joxe na 500 000 francs CFA. Jour boobu King Saliou woon ci live bi. Balaa ngeen yaakaar ne King Saliou ci suuf la ma ko jox ne joxal Samba, déedéet, su jouru live la devant des milliers de Sénégalais. Léegi nee na King Saliou mus ko jox. King Saliou jox ko 500 000 francs CFA. Moom fàtte na ñi ko jox ak ñi ko joxul. Te gis ngeen nu muy minimiser xaalis bi. Samba mu ngi minimiser millions yi, mel ni 2000 francs lañ ko jox. Ay millions lañ ko jox. Seen kanam fii ñaata laa lim? Presque 12 millions. Te am na yu bokkul, am na ñu ko doon Western Union, am na ñoom Mia gise luñ ko jox ak ñeneen ak ñeneen luñ ko jox. Jamono jooju ay jigéen dee nañu hôpital ndax amuñoon ordonnance bu 20 000. Jamono jooju ay paa yu bari dee nañu parce que amuñoon 35 000 yi ñu doon nar a jëndee ordonnance. Moom mu jox ko ay millions ki millions. Moom muy tal di dem jouer xbet, moom mu tal di dem di jënd oto, moom mu tal di dem di defari poulailler, moom mu tal di dem di jënd ay xar laadum. Waa nit bu feebar, ma yaakaar ni balaa ngay tal dara ci kaw suuf, sa feebar bi nga war a njëkk a tal. Mais business la ko def. Fu mu ne nii, lii bu ma ko kalaatewuloon, day continuer di enrichir wu si ndoddu Sénégalais yi, te ce qui est anormal, parce que y a d'autres Sénégalais qui ont besoin de nous. Dañu wante dëgg, ñun nekkuñu fi rek pour Samba. Y a d'autres Sénégalais, di ay góor, di ay jigéen, di ay mag, di ay ndaw. Eux aussi, ils ont besoin de nous. Donc basta, donc basta. Te gis ngeen, remercier wul Sénégalais yi. Xaaral ma tegal leen vidéo ba mu demee si ñag yi, lu mu fa wax, nu mu yàqee deru Sénégalais yi. Xaaral ma tegal leen, xaaral ma tegal leen ngeen seetaan. Déglu leen bi, déglu leen fii lu mu wax Sénégalais. Preuve rek laa leen di tegal. Nee na Sénégalais ay seytaane lañu. Déglul fii.
Dis-moi, ils ont cotisé.
Déglul si laay bu ñagi la dem. Déglu lu mu wax fii.
Oui, bonsoir mon frère. Dis-moi, ils ont cotisé pour toi 12 millions.
Aboutou, tu vois les Sénégalais là, ce sont des seytaane, tu connais seytaane?
Du dégg mu dem si ñag yi. Yéen ko déggal seen bopp, non?
Lii ma métti. Si ñag yi la dem, mu ne Sénégalais ay seytaane lañu, dinu wili pande si ñag yi. Léegi ngeen ne kenn du ko wax dëgg. Luñ ko Sénégalais yi defaral yëpp, abonné si moom. Ban Sénégalais bu am fulla moo dul dem désabonné wu ci moom? Yow, Sénégalais yi defaral la lu ne, nga ñëw ne les Sénégalais c'est donc des seytaane, parce que yaa ngi xaar foofu ñag bi jox la 1 million, te Sénégalais jox la des dizaines de millions. Lu la sa ndey defarul, lu la sa baay defarul. Kii di doomu xaram, kii mooy toog di xas Sénégalais. Déglu, si ñag yi la dem, déglul.
Oui, bonsoir mon frère. Dis-moi, ils ont cotisé pour toi 12 millions.
Aboutou, tu vois les Sénégalais là, ce sont des seytaane, tu connais seytaane. Moi, j'étais malade, j'étais comme ça, au lit depuis 3 ans. Ils m'ont aidé. Est-ce que j'ai dit à ton live, les Sénégalais m'ont pas aidé? Je n'ai pas dit ça ici. Moi, je viens ici pour prothèse. Je n'ai pas venu ici pour de l'argent.
Bon, ils t'ont aidé, Elle est 12 millions, tout ça là. Tu as fait quoi avec? Pourquoi tu n'as pas payé pour prothèse?
Les 12 millions à Aboutou, c'est pour les 3 ans, tous les 3 ans.
3 ans.
Donc, si tu réunis tout l'argent,
Nee na 12 millions yi pour 3 ans la. Feebaram ak léegi dafa am 3 ans. Nee na 12 millions bi, c'est pour tous les 3 ans. Mu ngi fen fii. Subhanallah, non.
Qu'ils m'ont aidé, que j'ai pris les avions pour aller au Bénin et à Maroc, et l'homme qui m'accompagne pour que je puisse acheter les billets pour lui aussi, et là où je paye là-bas aussi, et là que l'argent que je paye pour l'hôpital et l'opération, et tout. Et les marabouts là que j'ai parti, j'ai fait 7 millions.
Déglul ñag bi. Ñag bi nee na ko depuis quand les marabouts ñooy faj feebar?
Dans les marabouts. Les Sénégalais, ils croient que les
Marabout va faire quoi en fait? Tu as payé 7 millions à Marabout pour faire quoi?
Pour me soigner, parce que les gens me disent, il faut, avant de parler à l'hôpital, il faut partir dans les marabouts.
Est-ce qu'il faut mieux savoir? Mais Marabout soigne les gens.
Moi, je ne sais pas.
Marabout soigne les gens.
Ouais, je ne sais pas, mais c'est les Sénégalais qui m'ont.
Marabout va faire quoi en fait?
Nga xam ne ñeg yi seen dëkk yëpp ay marabu lañu, ay Bénin ak Togo, nga xam ne fen rek la ñuy def. Moo tax ñoom seen bopp dañoo dem ba découragé seen sëriñ yi. Mu ne il a pris 7 millions, il a payé ay marabout. Waa ji ne ko 7 millions pour marabout, marabout paye non. Booy bi dafa jommi.
J'ai parti, j'ai fait 7 millions dans les marabouts. Les Sénégalais, ils croient que les
Marabout va faire quoi en fait? Tu as payé 7 millions à Marabout pour faire quoi?
Pour me soigner, parce que les gens me disent, il faut, avant de parler à l'hôpital, il faut partir dans les marabouts.
Est-ce qu'il faut mieux savoir? Mais Marabout soigne les gens.
Moi, je ne sais pas.
Marabout soigne les gens.
Ouais, je ne sais pas, mais c'est les Sénégalais qui m'ont dit de partir là-bas.
Non, vraiment.
C'est pour cela que j'ai parti jusqu'au Bénin. Tu sais ce qu'ils
Yéen Sénégalais ñoo wax Samba na dem si Bénin faju ji, ana génn leen, manifestez-vous. Les Sénégalais qui ont dit Samba d'aller à Bénin ou à je sais pas quoi pour se soigner là, sortez-vous, mettez-vous en rang ici. Dem na jaxase na leen fële, mu ngi leen di fenal. Ban Sénégalais moo ne Samba demal faju ji Bénin? Ban Sénégalais? Samba, Sénégalais lu ñu sekkoon ak yow mooy nga ne leen bi sàbbali laa ñu laal seen Wave ak seen Orange mën a jox la. Samba, nga torox, nga mën a fen, nga jommi, nga jaaxle, yàqu nga à vie. T'es foutu, tu es dans la merde. Sénégalais bu ndeyam sëy si kër baayam bu yëkkati 100 francs jox la ko, te pourtant démb fii nga ñëw jooyaat ba ñu ne woon fin du mois ñu dajale wut benn nit jënd la protège, mais yàqu nga ko. Ñu ngi xaar ba sénégalais jënd la protège. Yow àndal ak nit mu jënd la protège, ngay ñëw naan way ñii dañoo baax, ñoo may jëndal fruit. Fruit, man fii rek sama Wave dama doon laal 50 000 di la dóor Wave en direct devant tout le monde. Ma ne la xaaral may la 50 000, ngay wax waxu fruit nga xam ne bu seere ba seer 2000 francs la. Boo yow fëq jëf nga yow vraiment, yow doo nit. Ngay ñàqal sa bopp fayda, di ñàqal sénégalais fayda, di naan marabu 7 millions.
Tous les 3 ans. Comme boog si tu réunis tout.
Oui, bonsoir.
Les Sénégalais sont des seytaane. Tu connais seytaane, dégg?
Oui, bonsoir mon frère. Dis-moi, ils ont cotisé pour toi 12 millions.
Aboutou, tu vois les Sénégalais là, ce sont des seytaane, tu connais seytaane. Moi, j'étais malade, j'étais comme ça, au lit depuis 3 ans. Ils m'ont aidé. Est-ce que j'ai dit à ton live, les Sénégalais m'ont pas aidé?
Je n'ai pas dit ça ici. Moi, je viens ici pour prothèse. Je n'ai pas venu ici pour manger de l'argent.
Bon, ils t'ont aidé, Elle est
Les 12 millions à Poutine, c'est pour les 3 ans, tous les 3 ans. Comme donc, si tu réunis tout l'argent qu'ils m'ont aidé, que j'ai pris les avions pour aller au Bénin, et à Maroc, et l'homme qui m'accompagne pour que je puisse acheter les billets pour lui aussi, et là où je paye là-bas aussi, et là que l'argent que je paye pour l'hôpital et l'opération, et tout. Et les marabouts là, que j'ai parti, j'ai fait 7 millions dans les marabouts. Les Sénégalais, ils croient que les
Marabout va faire quoi en fait? Tu as payé 7 millions marabout pour faire quoi?
Pour me soigner. Parce que les gens me disent, il faut, avant de parler à l'hôpital, il faut partir dans les marabouts.
Est-ce que vous ça va? Marabout soigne les gens.
Moi, je ne sais pas.
Marabout soigne les gens.
Ouais, je ne sais pas, mais c'est les Sénégalais qui m'ont dit de partir là-bas.
Non, vraiment.
C'est pour cela que c'est parti jusqu'au Bénin. Tu sais ce qu'ils disent comme ça. C'est pour cacher tout que tu veux me aider. Parce que moi, si je fais de la
Les abonnés eux-mêmes, les abonnés eux-mêmes sont fâchés même. Ils n'étaient pas clairs. Bon, c'est que si, appelle après. Moi, je vais finir la dame là. Appelle après.
Ñag bi wàccee na ko. Nee na il faut casser tout ce que j'ai construit, maanaam yelwaanam lañu këpp la bëggoon traduire ci français. Daa bëggoon wax ne ñun ñoo këpp yelwaanam. Yow ñag bee ngi foofu di dajale ay mbokkam ñag di leen di dimbali. Yow nga nekk sénégalais, sa mbokk sénégalais yi dimbali la, doo yem si sa frontière. Boo jommee nga ñëwaat sénégalais yi, mais mu dem nee na sénégalais yi ñoo koy saaga, ñoo koy xas. Depuis kañ la la sénégalais yi saaga ak sénégalais yi xas la? Non mais laisse tomber, man je comprends plus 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 rien si booy yi. Déglu ko fii.
Fu ma gisee social dama fay dem. Yéen jàppale woo leen ma si prothèse. Na ngeen damay duul duulkat laa. Léegi dem naa ci jàppale katu prothèse, ñeneen ñi may jàppale. Loolu la fay wut ba may commentaire na di naan damay di yàq. Loolu pour la ban njëriñ la leen di amal? Su ngeen amatul li ngeen di kaa rek, da ngeen di ñëw di fenal nit ki quoi. Kaliphone, Kaliphone day duul, day fen, mën naa ko wax. Yow ngeen capturé ko, su leen ngeen capturé ko, ngeen yónnee ko, je m'en fous de ça. Li ma gën a metti mooy li ma dem ci live Apoutchou, mooy Ivoirien bi kii def social bi fi ma demoon dugg fa naan ay man jox naa Samba 5 millions yokk.
Nee na looloo ko gën a métti, dina dagg sa xol bi. Ñun kenn du yàq sunu der ci ginnaaw frontière. Wax dëgg fa Yàlla, bu la daggee sa xol bi da ngay dee. Sunu der moom doo ko yàq si ñagi de. Bu neexee Yàlla, ñun ñag ñi dañoo jox cër, rawatina fii ci bitim réew. Benn ñag duñu yàq ndax yow, parce que ñag yi buñ fi xeexaatee Coupe d'Afrique bi nii, xeexu ñag ak sénégalais day am, parce que dinañ daje Cameroun, ñag yépp dem faral Camerounais yi wala Burkinabé yi, te loolu xeex la entre ñun ak ñag yi. Lu ñuy njëkk xasee mooy amuleen dara lu ngeen wax, yéen a ñàkk jom, fii la seen doom feebar ñëw si ñun. Booy ñun doo ñu yàpp, ñun dañuy bañ loolu ndax sa intérêt personnel. Ñun doo tilimal suñu drapeau booy. Ñun mën nañu xeex suñu biir, ñun sénégalais yi, doorante, lekkante, kiiwante, fekk yoonu ñàkk nekku si frontière bi moom. Booy kenn duñu fonto, kenn duñu yeb. Ñag yi nekk Amérique ak sénégalais yi nekk Amérique defuñu nen, ñag yi nekk France ak sénégalais yi defuñu nen, ñag yi nekk Espagne ak sénégalais yi defuñu nen, parce que dañoo teg bët, dañoo soxore, ñu nit lijjantiwuñ leen. Donc du yow kasara bi yaay ñëw di jël sunu drapeau bi di ko tilimal, di ko saltel. C'est ce qui m'a fait mal. Boo toogoon ci sa live démb, barki démb, naan gars yi cagnotte, gars yi jàppale si, sama yoon nekku si. Chaque jour nga def ko te mosoo dégg ma wax ko. Mais ba nga jéggee frontière te ñun ñu nekk si réseaux sociaux yi, si ñoom appuccu, ñoom bés bu ne dañuy xuloog ñoom, ñoom coach, ñoom ñëpp bés bu ne mën nañu xuloog ñoom à tout moment. Kon du yaa ñuy yem. Te fii nga dugg sama live démb, colonel daal dina Kaliphone kii dimbali ko. Ma ne ko loolu du problème, dañuy wut koo xamante ni dama fiy ñëw cagnotte, ñu jox ko xaalis bi, ñu jël mesure sa prothèse, ñu jënd la prothèse. Fii laa ko mujj wax démb. Nga xëy tey di saaga sama ndey, di saaga sama baay. Na la jig dégg, sama ndey nga saaga, sama baay nga saaga. Ma mag la, sut la, long la, large la.
Nga ne Sénégalais lu tax ñu may seetaan? Laa yaa 10 000 et quelques Sénégalais. Ba ngay live ay 2000, ngay am 2500. Te yaa ngi si 1 million abonné. Booy, sama wax moo gën a compter sa wax. Lu tax Sénégalais di ma seetaan te yow ba nga jommee si ki Sénégalais di seetaan nga bañ, si kooku nga ñëw. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Booy, boo jàppee ni dama la yàqal si ñag bi, munoon naa la yàqal si ñag bi, defaral la loo xamante ni doo ko fàtte ba yowmal xiyaam. Yàqaluma la si ñag bi. Sunu der bi nga bëgg yàq si ñag yi, loolu laa bañ. Te ku ko def keneen gis ñu, dégg nu. Jamono ba ñoom Fatou Ndiaye, xaw ma ñoom Bousso demee si ñag yi, ñag yi di ñu téegal. Fii laa taal sama live, xam ne ne ñag yi ñuy téegal. Ma ne ko yéenay jël xaalis sénégalais di ko jox ñag yi, yéen ñag yi dañoo gën a mérité. Kanamu tout le monde, man je me laisse pas faire. Kanamu ñëpp. Ba ñu toogee fii, Bousso dem si ñoom xaw ma waa jooju ñag boobu, mu time leen, mu juutal leen, mu jël baaraamam dugal ko seen tuun yi benn par benn, mu encaissé des centaines de millions, ñëw di leen jox 10 millions. Ngeen di sël mu jëmale kaw, ñag bi di sël mu jëmale suuf. Ngeen di jënd ay lion, di jënd ay segg bovaan, ngeen di jënd ay mbóot, naan Orange Money bi, Orange Money bi, gars yi, vote bi, vote bi, Google, YouTube bi, tapotage yi si la bokk, vote yi si la bokk. Ñag bee ngi toog fële ne papa toogal, yaay toogal, maa ngi dem jël sama baaraam bi dugal ko si yenn tuunu sénégalais yi, ma ñëw ma jox leen luñ ma jox yépp. Bu xasawee baax na, bu xaq ay ngeen du ngeen nekk nit. Mu ñëw, yéen seen bopp, bu affaire yi jeexee, yéen a toog calcul ne kii jongal nañu ñun ñëpp. Ma ne ko yéen la jongal. Parce que ba mbir mi dooree, dañoo ñëw wax ci sunu grain de sel ne leen lii jëmul kër, lii arnaque la. Ngeen ne soobu nañ ba pare. Déedéet, nit ki boo sooboo si arnaque, nga gis am ñu la yee, da ngay recul, nga ne xamuñu woon, mais am na sunu mbokk sénégalais bu nu yee ne lii arnaque la, dañuy recul. Parce que xale day toog sa collu immeuble ba du gis, ñun ñu tëdd di gis, ay ancien lañu. Fii lañu toog wax leen ko. Mais yéen seen bopp yéen a dem ba mu jeex, ngeen ne fii ku demati si ñagi di ñu téegal sa ndey. Yéen a ko waxal seen bopp, ndax li ngeen ci perte, ay millions ngeen ci perte. King Saliou kese lu mu ci perte rek mën na 20 millions. Waxuma la ak sénégalais doon toog, yaay may ma 1000 francs, looy dee 1000 francs, damay jënd lu ma lekk, ñu jox leen ko, ngeen dem dugal ko Orange Money ak Wave, di tapatal ñag bi, di yónnee ñag bi chaque vote xaw ma 500 francs, xaw ma 1000 francs. Ñag bi toog di naan papa kurus bi, teel kurus bi rek, tee naa sénégalais yi. Parce que bu leen toogloo woon premier tour, affaire bi day géey, parce que xam na ni sénégalais ñenn ñi, surtout boy génération 2000 yi, wéru leen, ay puub moo nekk seen cuukeel, dañ leen di time, dañ leen di nax. Mais ñun kenn mënuñ nax si loolu. Kenn may kottu nit bu taxawoon fii ànduma si, dégg naa si lu ne ngeen saaga ma. Man booy xoola, man duma ku ñuy time. Man papa Bofane sax mënuma time, waxuma la ak Bofane. Mu ñëw mu juutal leen benn par benn, bu fóonee taat bi mu xasaw, mu ne bii daa xasaw, mu dem ci beneen taat bi, muy fóon seen taat yi benn par benn, mu lekk leen yéen ñëpp, jël ay billet avion, taxawaalu tambaambaalu fu ko neex si àdduna si seen moonin. Yéenay liggéey di jox ñag. Sénégal chaque jour nga dégg gendarmerie ak police jàpp nañu ay ñag, dara lu jub nekkuñu si. Téegal rek lañu mën, téegal, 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 téegal. Ngeen ñëw di ànd ak ñag yi, acca commencé waat leen na beneen Bofane am, du am de. Sénégalais yéen seen bopp yéen a ko signé ne ku fi waxati wax Bofane ñu la ngamtaan sa ndey, yéen a ko waxal seen bopp de. Te pourtant je vous avais averti. Non, c'est très sérieux, c'est très sérieux. Xam nga Samba bu taxawee tey, ma ne ko waroo woon dem si ñag bi démb, mu ñëw fii sama live, li ma ko wax dégg na ko. Tam ko ne instant bi weer bi dafa sori, nañ bàyyi ba weer bi dee, ñu jël kenn koo xamante ni di nga wax prothèse bi lu muy jar. Ma ñëw fii ma ne gars yi nañu cagnotte, même bu dee deux fois di nga am 3 millions, di nga am 4 millions, parce que si benn fan bi rek keroog ba nga fi ñëwee am nga 2 millions. Kon bu ñu décidé jëndale protège, te c'était décidé hier, colonel wax ko devant tout le monde, ma décidé ko. Léegi nga xëy tey saaga ma, ku lay kañotal man? Ban sénégalais mooy toogati ci TikTok bi naan kañotal leen Samba ak li nga jot a wax, li nga am yëpp, sénégalais dem foofu di fa joxe 1000 francs, doo ko am de. Bay boo nga jaay sa oto bi ak sa laadu mi, nga xaar ba sa tànk bi wér nga jaay soow. Sénégal di nga gis koo xam ne xoole ñaari tànk yee kët, day téye beeke teg fii nen di jaay ay nen. Di nga gis ku ñaari tànkam kët, amul sax lu mu jëndee beeke, yore bant di jaay café. Santal Yàlla booy, da ngay font. Balaa may ñëw si yeneen beneen cas bi, ma jël quelques nit yi bëgg participer. Gisoon naa Fouta Tampi ak Colonel ak yooyu, dinaa leen jël incha Allah ngeen wax si.
Bon, yenn nit ñi naan o sellaani, o sellaani, sarap ndeem dalu. Waaw, ko mbabba. Waaw, ziar, ziar, ziar.
Kalidou Baba.
Fuuta Tampi, bismillah.
Ci loo ne, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu ak ñëpp, di bàyyi ak ñëpp, di jégaluwaat bu baax parce que tey Samba saaga na ma ndey, wax na ma lu ko neex, mais man maa tooñ sama bopp parce que man maa ngi woon sama ruq, yu bari dama cee génnoon.
Sant borom
Am na loo xam ne waruma woon sax vraiment. Dama gis nag sama xol a metti, ma gis ko mu dugg ci benn live di ñaan lu mu protéger. Sama xol metti, ma daal di yéeg ne ko Samba, mu ne ma naam, ma ne ko maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, waaye Samba, mu ne ma naam, ma ne ko Kaliphone kañotal na la ñaari yoon, jox la Wally Seck, jox na la ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Fall, jox na la Samba. Am na ñoo xamante ñu ngi ci lalu hôpital yi, benn ordonnance buy jar 12 000 francs moo leen teree jóg, moo leen jot a rey. Am na ñoo xamante ne ñu ngi tëdd seen biiri kër feebar te amuñu sax lu leen yóbbu hôpital pour ñu faju. Ma ne ko Samba, santal Yàlla, li la dal nii du dara, tànk bu dagg la. Ma ne ko am na ñoo xam ne seen ñaari tànk yëpp a dagg, am na ñoo xam ne seen bët sax gisatuñu te ñu ngi ànd ak seen ngor. Nit da ngay wét nga gore, nga wéttal ko nga gore. Samba amoo gore. Ma waxaa moom daal mu daal dee mer, mais man du ma balaame Samba. Xam nga kan laay balaame? Ndeyu Samba ak papu Samba, parce que Kaliphone, Samba seen biir kër lay toog di live. Samba mosoo dégg yaayam, mosoo dégg papam, mosoo dégg
yaayam. Dégg xaalis. Xanaa xamoo xaalis, Fouta Tampi.
Colonel, colonel, même ma bare rek, mosoo leen a dégg. Comprendre nga? Samba, li ma gën a metti, Samba di Haalpulaar, di doomu Haalpulaar, ni da ngay am jafe-jafe, ñaan ndimbal ñu dimbali la. Man damay am jafe-jafe, ñaan ndimbal ñu dimbali ma, mais ñaan ñaanal bu yàggee yabee lay indi, bu yàggee nga tuutal sab xeet, bu yàggee nga yablu sab askan, bu yàggee nga doye di say bokk. Te man loolu laa gis. Man nag saaga, man wax dëgg Yàlla, man fi ñu nekk nii tey, man nekkatuma fi. Man damaa tourner la page. Xam nga lu may réccu, li nga xamante ne romb naa ko, waaye li ne sama kanam gii lu baax rek laa ci jéem te xuloowuma, xeexuma. Mais tey jii nii Samba, ay mbokkam ñoo ko ñëkk a poussé ci lii, ndax yaayam ak papam ñoo ko seetaan muy def lu ko neex. Man de bu ma saagaa mbaa mu wax ma dara du ma metti, parce que yàgg naa koo dégg. Lii yëpp nag maa tooñ sama bopp. Samba def ma dara, xëy na man maa tooñ sama bopp. Bu ma yemoon sama place mbaa ma yemoon fu ma war a yem, xëy na li ma Samba wax ne yëpp tey du ma ko wax, ndax kenn gisatuma ci dara, kenn déggatuma ci dara, ndax damaa nekk defaraat sama bopp. Nit ki am nga fooy toll, da ngay reculer mbaa nga taxawaat, toj sa bopp, tabaxaat sa bopp, defaraat sa bopp ni nga bëgg a mel. Man damaa toll ci tabaxaat sa bopp ak defaraat sama bopp. Kenn du ma dégg ci lu doye di, kenn du ma dégg ci lu ñàkk fayda, kenn du ma dégg ci naka sudul noonu. Damaa jàpp ne sama mbokk la, muy Haalpulaar ni man, gis li muy def, ma am ci lu ma metti, ma yéeg doon wax ak moom. Xëy na moom li ma doon wax ak moom moo tax mu saaga ma, kon man maa ko tooñ. Moom defu dara, lépp man maa ko def. Maa ngi jéggalu ñëpp, baalu ñëpp àq. Man bañ naa ko ba yëgatuma benn direct, bu weesoo sa direct yëgatuma benn direct. Man ku may kal fii nga may kal, waaye nag man maa tooñ sama bopp. Maa ngi jéggalu war bu baax. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, colonel, bismillah.
Waaw Kali, ginnaaw bi ma la nuyoo, di nuyu followers yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Xam nga démb dama yéeg fii ci live bi, ma ne nañ la boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, ñu jël suñuy propre initiative pour door. Première cagnotte bi fii lañ ko defee, ñu def la dernière cagnotte, mooy que ni wutal ko prothèse. Man maa jëloon propre initiative boobu, wax la ko yow Kali, nga ànd ci. Te xam naa ni it bu dul woon li am tey, incha Allahu rabbi, ni ñu joxe woon suñuy kàddu wax ko noonu lañ koy defee. Mais tey dama rus. Pourquoi ma rus? Mooy dimanche bi xëyuma dew ma fenn, mais live boo tourné nga gis Samba yéeg fa live Haalpulaar yi, live yu ne moom moo njëkk a taal live am di fa wax ay kàddu yoo xamante ni man dama koy déglu ba ci kanam, ma ne Samba, est-ce que doomu aadama la? Est-ce que nit la? Te Samba nag, en toute franchise, arnaqueur nga. Te dinaa expliquer lu tax ma ne arnaqueur nga. Xam nga kan mooy arnaqueur? Samba day toog ci internet bi, taxaw nañu may leen ma, ma faj sama tànk. Ñu yëkkati suñu dërëm, suñu ñaar dërëm, suñu ñetti dërëm may la. Moment biñ la mayee suñuy xaalis boobu, nga dajale ba mu mat, nga dem ubbi poulailler, jënd oto, daf ci leneen ak leneen. Samba, kenn mayu la xaalis pour demal jëndi oto, kenn mayu la xaalis pour demal ubbi poulailler. Dañ la may xaalis pour tànk bi nga am nga faj ko. Damay dégg nag sànq ci live Haalpulaar naa nit doo ko may ba pare naan ko li nga ko may fu mu ko dugal ak fu mu ko nangam. Ah kay, parce que ba mu ñuy ñaan dafa am motif bi tax mu ñaan sénégalais yi, mooy que ni damaa feebar, dimbali leen ma, ma faju.
Ki yëkkati dërëmam daf ci, daf ko jox, c'est pour mu dem faju ji, mais pas pour mu dem di investir pour leneen. Waaye Samba muusoo, bu fekkente ni yow Yàlla may na la xel, nga arnaqué ñu ñun ñëpp ba fexe am loo xamante ni mën nga cee ubbi poulailler, jënd ci oto mu lay dawal di la verser tous les jours. Samba, nga waroon am xel nag, xam ni Sénégalais yi yóbbu nañ la ba yegg ak yow fenn fi, nga ne xaaral nag ma arrêté, xaaral ma yem fii ak Sénégalais yi, li ci des protège la, su ma concentré woo suma poulailler, concentré woo sama oto bi, versement yi ma indil d'ici 6 mois, 7 mois, su ma dajalee dinaa am 2 millions, ma dem jëndi protège. Mais dafoo loolu, da nga continuer di dund ci ñàkk doomu aadama yi. Moo tax ñu ne xaalis bu yomb baaxul, ndaw warul tàmm lu yomb. Fouta Tampi mu ngi wax léegi di joxoñ baaraamu tuuma fameem, ay waajuram. Ma ne ko Fouta Tampi, da ngaa xamul lan mooy xaalis. Xaalis du barke, waaye fu mu joox wane fa kàttanam. Comme que koo xamante ni da doon théâtre di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, mënul dajale 100 000 francs bu dëgër, tànkam metti, mu toog ci ay live di am ay millions di indi di ko tuur mbokk yi. Ñooñu duñu wax dara, dañuy noppi, parce que tànk Samba bi da koo mujj arrangé ba mujj arrangé ay mbokkam, mujj arrangé ay copain wam ci jëmmi boppam yi muy àndal. Parce que Samba, dama ragal ni sax am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ni ñëpp a ngi doon lekk ci tànkam bi, parce que xaalis yii ñu fiy lim lépp mënul dem ci tànk, nañ leen waxante dëgg. Donc Samba moo war a gore, Samba moo war a nekk nit. Démb bu taxawee fii tagg Kaliphone Sall, tagg Sénégalais yi, tagg liveur yëpp, tey mu taxaw di ñu saaga, du ñu metti. Pourquoi du ñu metti? Dañoo xam ni jaam la, daf na yëfu jaam. Dafa am nag sànq ku wax lu am solo ci live Haalpulaar yi, mu ne Samba mënul tuuteel Haalpulaar yi. Effectivement, Samba boppam lay yàq, mais mënul yàq Haalpulaar yi, mënul tuuteel Haalpulaar yi. Lii muy def bokkul ci dignité, bokkul ci honneur, bokkul ci nite, bokkul ci nekk gor. Te Samba xanaa gor la nag, te ci famille bu baax la jóge. Lan lay toog ci internet bi matin, midi, soir, may leen ma, may leen ma, may leen ma? Samba na fexe.
Ok colonel, tegal ma sa baaraam, baal ma tuuti ma ñëw. Gis nga fi may wax nii, am na koo xam ne handicap la, mu ngi nii, benn tànk bi dañ dagg. Gis ngeen ko, gis ngeen dañoo dagg tànkam comme Samba. Moo may yónnee ay audio nii sax. Gis ngeen ko, kii mag la, paa la, du gis ngeen ko, mu ngi nii, am na prothèse. Nee na ma prothèse yi 1 million 500 lay jar. Boo xoolee fii côté bi, lii yëpp ay prothèse la. Gis ngeen ñaata Sénégalais lañ dagg seen tànk Sénégal? Du gis ngeen nu ñu bëree? Est-ce que gis ngeen ñii ñëpp toog ci TikTok bi di naan may leen ma ma jënd prothèse, may leen ma ma jënd prothèse, may leen ma ma jënd prothèse, may leen ma ma jënd prothèse? Te pourtant junni Sénégalais, gis ngeen maire yi, gis ngeen ay maire ñu ngi am seeni problème. Bëgguma sax wane seen kanam, ngeen baal ma. Xoola maire yi, xam nga ni maire bi tànkam kët moo gën a métti le Samba fop. Du gis ngeen ko, benn tànk bi la yor, beneen bi noonu nañ ko dagg. Du gis ngeen ko? Ñaata femme ñooy vivre lii ci biir Sénégal? Ay femmes yu amee benn tànk, ay mère ak ay paa, kenn gisu leen ci TikTok bi. Samba toog ci TikTok bi, defaat TikTok bi di jéem a nax Sénégalais yi, ngeen ne loolu dañ ciy ànd. Kii nii paa la, paa la, kii ma yónnee audio bi, gis nga ko, gis ngeen loxo yi, c'est un vieux, tànk ma ngi nii dañ ko dagg. Gis ngeen, mu ngi nii ñu montal ko tànk, 1 million 500 lañ koy jaayee original. Yeneen yi ay 40 000 lay jar yu bon yi. Déglu leen audio paa bi, déglu leen, déglu leen, ngeen déglu seen bopp. Pour vous dire arnaqueur la, di leen naan ay 7 millions, 7 millions. Déglu leen.
Maa lay ziar bu baax, lépp jàmm, yaa ngi si jàmm baax, maa lay ziar bu tànk 1 million 500 lay jar. Centre d'appareillage bi mu ngi nekk côté Fann, ginnaaw morgue ba, wala centre d'appareillage bi nekk. Local bi mooy seerul, local bi ay 90 000 lay jar.
Gis ngeen, bu bon bi mooy jar ay 90 000, mooy ñu amul doole yi, boobu mooy jar 90 000 francs. Mais bu baax a baax bi 1 million 500 mille francs lay jar. Samba luñ ko récoltel si ay millions, bu bëggoon tànk jënd na 1 million 500. Mu ñëw taxaw fii di naan prothèse 7 millions prothèse, parce que mu ngi bëgg enrichir wu seen kaw. Samba, ku ko joxati 100 francs, ma xam ne sa ndey sëyut sa kër baay. Lu leer. Ay maire ñu ngi Sénégal, seen tànk dagg, tooguñu ci toog bi naan may leen ma. Ay bant la ñuy doxee, bant, ay bant. Ay maire ak ay pa ak ay jeunes ñoo ko gën a méttit la fop. Samba business la jàppee Sénégalais, bëgg yaakaar ni ñun ay doomu xaraam lañu. Ku wax mu mer, mu tourné kanam, na ñef ndeem na dee, sama gat nekku ci. Déglu leen.
Maa lay ziar bu baax, lépp jàmm, yaa ngi si jàmm baax, maa lay ziar bu tànk 1 million 500 lay jar. Centre d'appareillage bi mu ngi nekk côté Fann, ginnaaw morgue ba, wala centre d'appareillage bi nekk.
Local bi mooy seerul, local bi ay 90 000 lay jar. Ak 900, 800 000. Copain, maa ngi lay jaar bu baax, lépp jàmm. Prothèse, gis nga lii, essayage bi ñu la koy defalee, ngay essayé avant tànk bee di pare. Fekkee ne importé bi la, 1 500 000 la, mooy dernier prix. Local bi.
Dégg ngeen, importé bi 1 500 000 mooy dernier prix, mooy bii di jóge bitim réew importé. Sénégalais yi bëri moom la ñu yor, moom mu ñëw taxaw ne leen bii di jóge bitim réew 7 millions. Ana prothèse tànk ak 7 millions? Xanaa français yi sax duñ ko yor. Kii mu bëgg ñoo jàppee ay dof.
Jar 90 000 wala 100 000.
Dégg ngeen, si la may yónnee, déglul.
Géejawaay lay jógee, chaque jour damay ne hôpital ci centre ba, 4000 lay fay aller, 4000 retour, muy 8000. Géejawaay lay jógee. Tànk bi nii lay demee, da nga koy essayé, mais 1 500 000 lay jar. Mooy importé bi ñu defaree fii mooy jar.
Du mu ngi leer seen nopp yéen ñëpp devant 9500 sénégalais. YouTube dañ koy def direct. Ki xam nga ni kii kilifa la. Nee na bu importé bi, importé mooy lu ñu defarul Sénégal. Nee na importé bi mu ngi jar 1 500 000. Bi ñuy defaree Sénégal nag, pour yenn néew di doole yi, mooy jar 90 000 francs. Ñenn ñi nga xam ne amuñu doole yëpp moom la ñuy téye, mais bii di jóge bitim réew yëpp 1 500 000. Kan mooy wax nii? Du Californie. Kii wax nii koo xam ne daf ko maîtriser, dem laaj foofu docteur yi, docteur yi ko wax, defal ko facture. Kon nag Samba ñun la bëgg a rey. Déglu leen.
Géejawaay lay jógee, chaque jour damay ne hôpital ci centre ba, 4000 lay fay aller, 4000 retour, muy 8000. Géejawaay lay jógee. Tànk bi nii lay demee, da nga koy essayé, mais 1 500 000 lay jar. Mooy importé bi ñu defaree fii mooy jar, bu dee bu xale ay 40 000, bu dee bu mag ay 100 000 la, 90 000 côté bi. Mooy local bi.
Local.
Te man li ma commencé dem centre ba daanaka léegi mu mat un mois te pare guma. Mais boo essayé ba mu leer na ñoom li ngay doxee mën nga ko, ci lañ defaraat tànk bi. Ñu ko bàyyee weñ bi nii rek, dañ koy defaraat ba mu mel ne comme tànku nit.
Dégg ngeen, kii ku ko dund la, ku ñu dagg tànk bi la, dañ la koy essayel ba muy dox normal. Te boobu bitim réew lay jóge à 1 500 000 francs CFA. Samba musul dem laajte ji tànk lu muy jar. Beeke la dem jënd ji beeke, di tambaambaalu, di taxawaalu, di jënd ay oto, di jënd ay poulailler, di bëgg jàppe nit ñi ay doomu xaram.
Man handicapé la. Maa ngi jëndee prothèse bi 1 500 000.
Dégg ngeen, du dégg ngeen, kii war naa leen fotom. Handicap mooy wax nii, ku ko dund te kii paa la. Ok, ñu bu ñuy war a yërëm paa yi, dañu war a sax yërëm ak meer yi.
Man handicapé la. Maa ngi jëndee prothèse bi 1 500 000 parce que 1 300 000 lay jar, mooy importé ba, mooy jóge Europe. 200 000 bi mooy thérapie bi, moom lañ lay jàngalee, moom ngay ñëw chaque jour centre ba. Centre bi mu ngi nekk boo ñëwee ba Fann.
Dégg ngeen, yii di jóge Europe mooy jar 1 300 000, mais comme dañ lay toppatoowaale moo tax ñu lay laaj 200 000 bi, loolu mooy 1 500 000. Du dégg ngeen, Samba musul dem fu ñuy defaree thérapie, musul laajte, musul dara. Moom daal bëgg na di wengalu, di tourner, ngeen koy yërëm pendant 20 ans, muy enrichir wu, di jënd ay kër, di jënd ay oto. Sénégal gu dëgër. Kii si boppam waa OFNAC xaw ma waa kii Cour des comptes war nañ ko woo. Booy bi war na fay impôt.
Man handicapé la. Maa ngi jëndee prothèse bi.
CENTIF war na woo Samba. Samba, CENTIF daf koy woo.
Man handicapé la. Maa ngi jëndee prothèse bi 1 500 000 parce que 1 300 000 lay jar, mooy importé ba, mooy jóge Europe. 200 000 bi mooy thérapie bi, moom lañ lay jàngalee, moom ngay ñëw chaque jour centre ba. Centre bi mu ngi nekk boo ñëwee ba Fann ci ginnaaw morgue bi, boo passé morgue bi tuuti, foofu la centre bi nekk. Waaw, mais nag Yàlla baax na. Non, mën nga koo wone, mën nga koo wone. Centre d'appareillage ñëpp xam nañ ko, mu ngi nekk Fann fii ginnaaw morgue bi. Boo ñëwee ba hôpital Fann, booy wàcc pour dem Fann ci mu ginnaaw morgue bi, tali boobu continuer, centre d'appareillage ñëpp ko xam, muy foofu. Tànk bu gën a seer 1 500 000 lay jar.
Dégg.
Local bi mooy jar, mooy comme li ummi di sol noonu. Yooyu ñooy jar, yooyu ñooy local bi. Yooyu ay 90 000, 400 000. Mën naa lay jox sama numéro docteur bi.
Dégg ngeen? Ok.
Non, man aw ma TikTok. Aw ma TikTok quoi, mais dama lay expliquer rek pour nga xam ni tànk jarul ay 7 millions, ay 6 millions. Tànk bu gën a seer bi 1 million 500 lay jar.
Dégg ngeen?
Centre d'appareillage bi mu ngi nekk Fann, boo ñëwee ginnaaw morgue ba, koo ko wax xam na ko.
Dégg.
Dañuy faj sax ay handicapés yoo xam ne mënuñoo dox.
Leer na.
Comprendre nga, ñëpp la ñuy faj. Mais man maa ngi nii, man oto laa yoroon di liggéey, Yàlla ñëw ak ndogal, sama tànk ñu dagg ko. Mais teewul su Yàlla defee ma am sama prothèse, damay jëlaat sama oto rek dem liggéey.
Dégg ngeen?
Alors li ma dal léegi mën na 2 ans, parce que tànk yi ñooy xaw a yàgg quoi, parce que importé la. Comprendre nga? Man awma TikTok quoi, awma TikTok.
Dama ko waxoon.
WhatsApp rek laa yor.
Mais moom mooy audio nii.
Mais expliquer ko noonu rek nga wane nit ñi xam. Boo waxee sax, boo waxee sax, bu la neexee tam nga jël sama docteur ba mën a envoyé noonu numéro docteur.
Jox ma sax numéro docteur.
Nga laaj ko lu muy
Gis ngeen? Preuve, preuve. Gis ngeen? Sénégalais yi ngi nii, benn tànk bi la ñu dagg, mais mu ngi raxas oto, toogul si TikTok bi di ñaan. Samba dafa gën kii. Xool kii, kii laago la, mu ngi nii yore benn beeke. Sénégalais la, gis ngeen, beeke la yor, danoo këtt benn tànk bi, gis ngeen, tànk bi la takk nii, beneen bee taxaw. Gis ngeen, mu ngi Sénégal di raxas oto. Du gis ngeen, y a d'autres Sénégalais yu gën a garaawle Samba, may ñu leen 50 000. Lan mooy ndeyu ngeen bëgg a toog fi naan il faut l'aider, il est malade, il est malade? Vous êtes des nit yu complexé. Y a d'autres Sénégalais qu'on a coupé leur tànk comme Samba. Xool leen booy bi, oto lay raxas, oto, oto, mu ngi Sénégal. Kii mérite na aide. Kii bëggul sàcc ji, bëggul jaay ji yàmba, bëggul ñëw si TikTok bi di ñaan. Kii waroon nañu am numéro am, jàppale ko, même bu dee 300 000 may ko ko. Beeke la yor. Kii jéemul sax wax ay protège, parce que boo yoree beeke mën nga dox, parce que sa benn tànk bay dox, nga yore benn beeke bi di dox ak moom. Boo gisee boo amee prothèse doo soxla beeke, da ngay dox comme nit nu muy doxee. Samba xanaa balaa muy soxla ay protège, tànk bi cicatrisé. Tànk Samba bi bañ ko daggee léegi cicatrisé wul. Boo si tegee prothèse bi, prothèse bi da koy gaañ. Soxlagul léegi protège, soxlagul protège. War na yor beeke di dox ak beeke yi ba tànk bi dem ba cicatrisé, wow koŋ, mu doog a am prothèse bi. Sinon tooy tooy bi nii, buñ ko si tegal prothèse bi, affaire bi ñoragul, da koy yàq. Xanaa bu ñuy dimbali, bu ñu amoon numéro kii, ñaan ku ne 100 francs, 200 francs, kii war nañ ko may sax benn 250 000 francs. Samba ñoo laa donné des douzaines de millions, ba pare gëmul Yàlla, ba pare di ëlbateeku, di ñu saaga, di ñu xas, di dem di yàq suñu ay der si ay ñàkk. Ngeen ne buñ ko wax, lii kenn du ko freiné. Lan moo tax yenn Sénégalais yi naaféq? Bu nu gisee loo xam ne ni kii lu muy def c'est de l'escroquerie, lii dafa bëgg di liggéey suñu kaw, duñ ko nangu. Ngeen ne noo noppil. Pour la ñuy noppi? Te ñu toog fii pour di wax rien que la vérité, lu ñu gis lu dul yoon ñu dévoilé ko. Bu ñu leen doon truand de leen escroquerie, dañu war a noppi si truand yi, si escroquerie yi. Moom si la nekk, day toog këram di kontaan ne maa ngi temps Sénégalais yi, maa ngi leen di nax, jënduma prothèse, jënduma dara, ñu ngi may jox rek, maa ngi dem di jënd ji oto, maa ngi dem di defar poulailler, maa ngi wut ay kii. Léegi ma jékki-jékki dugg États-Unis, ñoom ñu toog fi di torox. Léegi loolu laa claté nag, moo tax ngeen gis ko muy jëfaru. Man je m'en fous, je m'en fous. Kii sénégalais la, oto bee ngi nii, matricule oto bee ngi nii, 4x4 la. Beeke bi la sànni nii si suuf. Gis ngeen beeke bi, beeke yi 4000 francs lay jar. Gis ngeen beeke bi, beeke bee ngi nii, gis ngeen beeke bi 4000 francs lay jar. Tànkam benn bi mu ngi nii, beneen tànk bi daf ko takk comme nu ñu daggee Samba bi lañ dagg, te pourtant kii sénégalais la.
Gis ngeen. Après ngeen toog fii naan way non, bu ko kenn wax, patati patata. Xool leen.
Fa piqûre bu mooy
Xool leen kii, booy bi tànkam dañ ko dagg. Seetaan leen kii.
Piqûre bu mooy tax ñu dagg tànk càmmoñam, mu doon ku gëm tàggat bi bu baax.
Gis ngeen.
Saa su ne muy dem géej di tàggat yaramam.
Gis ngeen. Kii beneen tànk dañ ko dagg.
Digganteem ak sport doon lu yàgg lool.
Sport bi moom dafa nekk li nga xam ne suñu passion la, dañ koo bëggal suñu bopp depuis enfant ba léegi. Ba léegi ñoo ngi ci nekk tamit.
Beeke la yor, yorul prothèse, yorul dara.
Loolu moo tax mu nekk li nga xam ne lu ñu bëgg la tamit. Dafa nekk li nga xam ne tamit dama ko bëgg, li ma siy def yëpp dama koo bëgg. Te soo ma si fekkee da ngay xam ne carrément kii li muy def da koo bëgg.
Gis ngeen.
Mu doon li nga xam ne lu ma gëm la. Sama moyen de transport bu dul xanaa fu may liggéeyee ak suñu kër sorentewul, damay dox dem xëy, wàcc doxaat dem ñibbi. Su may sport damay jóge, damay daw suñu kër ba fii, su ma paree damay dawaat dellu.
Moom Moustapha yamul ci tàggat mi rekk, dafay ñaw itam, di sàmm, di way ci jàng yi. Waaye ñaw mi moo ci gën a ràññeeku, mu bëgg ko lool. Naam sax waajuram bu jigéen àndu ci woon ak moom.
Métier tailleur bi daanaka nekkul woon sax, dafa nekkoon li nga xam ne lu ma bëggoon la nag, wante sama mère buggu ko woon. À la fin moom daa bëggoon ma nekk kon oustaz, nekk si programme yi, affaire yooyu, di woyeek wala di waaraate. Wante par la suite nag, ba mu décédé, après si laa xool ne kon sama papa gaañu na, sama mère tamit day gaañu na, si laa jël opté ma ne kon fii moom jàng métier rek moo fi, si laa bàyyi jàng bi, parce que franco laa doon def. Si laa bàyyi franco bi, daal di commencé dem nag sama benn grand frère boo xam ne mu ak ñoom sunu papa yi ñoo bokkoon même société bu ñu doon liggéey. Si la ma jël ne ma kaay ma encadré jàngal la métier bi. Si la ma jël boobu depuis 2009, si la ma commencé jàngal métier bi nag. Voilà, si la boobu nag après moom nag si lañ nekk, moo koy jàngal, di ma ko jàngal ba mu mën, après moom mu baax.
Du gis ngeen, pourtant ñii ñëpp c'est des Sénégalais. Ñii ñëpp c'est des Sénégalais. Ñii ñëpp ay Sénégalais lañ. Léegi lu ngeen di wax, Samba mënul def nit ñi. Moom sant na Yàlla, yor na ñaari beek. Lu muy sonal nit ñi fi naan prothèse, prothèse, te ñii ko amee yëpp kenn laaj si prothèse. Prothèse pour paa yi màgget yi ak mère yi màgget yi la. Te Samba lu muy dox bariwul, fu muy dem kalandoo lay jël wala taxi. Lu muy sonal nit ñi naan prothèse, prothèse, prothèse? Dafa bëgg business ci kaw nit ñi. Dañu wante dëgg, y a d'autres priorités, y a d'autres Sénégalais qui sont en galère, qui sont malades, ñi amee dialyse, ñi amee feebar ay hépatique ak yeneen ak yeneen. Parisien, bismillah. Parisien.
Ouais, Kaliphone, mi salminiima, mi juurimaama. Maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. Bon, maa ngi waxal pulaar tuuti rek parce que wolof bi leerul quoi. Mais mi salminiima Kaliphone. Njiɗmi wiidema tan ko ay oɗo neɗɗo, parce que ko neɗɗo profité e nder yimɓe quoi. Parce que, comment ça s'appelle, Samba, naane taw moom komo waɗa live, kanko e Baba Ali. Haɓe kolli toon format. Min adi wiide directement guitte photo Kaliphone. Parce que Kaliphone, quel que soit alpha, wonto daronoma hanki. Kaliphone waɗanima cagnotte e live ma, hokkima 2 millions. Mais hannde so wonti ko ɗum joɓata Kaliphone, kaɗa ko ɗon kolo forme makko, aɗa oɗo kaala makko fewani. Ɗum noon wona hunde fewde. Te Samba oɗo, so wona hersinde leñol fulɓe, e addan ɗumen ganduɗa hoore ma gacce. Wallahi ɗum tan woni ko woni oɗo ro joué, woni mo woni joude quoi. Parce que leñol fulɓe hay goto wayano wayni quoi. A yita ɗo fof ɓiɗɗo pullo daro ene yelloro ndani kan goto. Parce que yimɓe ɓe mbawa tan continue rewde ma tan dokkuma kalis. Mo jiiɗa fof ne jogui problème, mo jiiɗa fof ene ɓesni. Donc noon ko yimɓe ittoɓe jooɗele mumen ene dokka Samba ɓe hannde actuellement 2026. Woni ɓe gondani duwaw. Neɗɗo gonduɗo duwaw ittata hannde kalis mo hokka Samba. Parce que yimɓe ɓe, il faut gandon oɗo wonke wadde en arnaque, wonke joude e nder yimɓe, wonke profité dow keeseje Sénégal naaɓe. Parce que hannde, preuve kay holliri, parce que ɗo joni a holliri ɓeeɗo. Je pense que Samba ala ko ɓuri ɓeeɗo. Samba ala ko ɓuri ɓeeɗo. Donc yonti yaade certain moment en kaalat goonga, gaccan wonde naafigeeji. Seɗa kaala, kaala réalité. Voilà. Samba so wona yidde profité e dow Sénégal naaɓe ala ko wondi. Te kala bolluɗo mo ɗo toriyuma. Min mi waɗanimo cagnotte e live am en. À part an live ma mbaɗɗa no ndenndinam 2 millions. Min mi waɗanimo cagnotte e nder live am. Mbiɗa jeeya kadi adiɓe waɗandemo cagnotte e nder live am. Mais hannde watti ko ɗettade mi. Alseynou Diadine makko ballannoɗo mo.
Hannde Alsine ngannduɗaa hoore maaɗa, o wi ko Alsine nawi 50 000 makko, o waɗan ɗum live hamo. Oɗo, ça veut dire que c'est pas un bon exemple e Sénégal. Wona neɗɗo pewɗo quoi. Donc noon, wonke hersinde leñol fulɓe, wonke addande leñol ngol gacce. Parce que il faut o waɗa arrêté quoi. Trop c'est trop. Là, wonke o tulminde image Sénégal, wonke tulminde drapeau Sénégal. Yaade haa to Ivoirien ji, ene wiya Sénégal laaɓi seeɗa seytaane. Ɗum fof wona bon comportement quoi. Te a yiyani yummum Samba, Samba a yiyani bamum Samba, Samba a yiyani banumum debbo, a yiyani miñum Samba. A yiyani neɗɗo wuro maɓɓe ni d'abord ene waɗa yimɓe ɓe remercie ko darnde mon e Samba. E comme si o neɗɗo mo ala bandiraɗo. Ah, neɗɗo a wawa wonde o tan aɗa profité e dow yimɓe ɓe, aɗa waɗi yimɓe, tu prends des, c'est des cons, aɗa profité e dow keese Sénégal naaɓe, c'est comme Sénégal naaɓe ko yimɓe huɗaaɓe. Kaliphone, vraiment an gacce ngala e maɗa quoi, parce que a darima darnde tinde. Mais o yoɓima njoɓdi ndi fewani. Nane am live ma, homo jeeya e yimɓe ɗettotoɓe ma, mo haali ma ko fewani. Min mi haalat. Parce que min affaire ñakka fulla ñakka fayda mi ala hen. Voilà, ɗum noon merci, mi acci heddiɓe kaala quoi.
Merci beaucoup.
Merci. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf. Merci.
Merci. Li mu doon wax rek mooy nee na moom si boppam defaral na cagnotte Samba, Samba tey mu ngi koy saaga. Ki doon ànd ak Samba, Samba taxaw na ne kooku lekk na 50 000, Samba nga koy saaga. Mais xam nga man Samba bu ma saaga man du ma saf. Li may wax encore, booy di def live Haalpulaar yi, onon waɗooɓe live aji Haalpulaar ɓe, onon e koye mon onon nganndi min e mon on ngona gootum, onon nganndi ɗum ni. Mi meeɗa jaabaade on, te haa laakara mi jaabata kon so Allah jaɓi. Wona min e moɗon. So on mbaɗi live, on njii yimɓe wonon ɗon, 300 personnes, 500 ou 800 personnes. Ngaron live Kaliphone, vous voyez 10 000 personnes. YouTube na waɗa ɗum en direct. Onon nganndi mi jaabata kon, sincèrement parler. So tawi ko goonga tagi on ummaade, on kaalat goonga. So tawi noon kon añɓe Kaliphone, kala ko kaalmi njettoɗon, moi je m'en fous. So on njettiima yo, so on njettaaki yo, moi je m'en fous. Allah nani walla kam ñande fof so mi ummiima, holko mbaɗanmi e ko moƴƴi haa laakara on mbatta ɗum. Mi walli yimɓe heewɓe e oɗo jamaanu. Heewɓe ne kay, e gila ngonmi Sénégal. Donc wona onon, une, deux, trois fof ɗakkon vidéo, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Boy, wona min e moɗon. Heewɓe ngummi Mauritanie dogi yehi Sénégal ne ƴatto kam. Miɗo dañi banndiraaɓe nder Sénégal. So adresse mon so mi dañino, on ngonta wattu. Gandon on ngona bandi. Barki joomam. Ngummoɗon Mauritanie, ndogon ɗon, parce que on ƴettima ɗon yimɓe. Ngaron leydi Sénégal, on ngona Sénégal naaɓe. Tawon kam ɗon e nder leydi Dakar. Mi annda adresse mon. Barki joomiraaɗo on ngonta wattu. Garɓoloɓe maɗa noon. Barki Salatul Fatiha. Gandon min woni ɓuri wonde waga fop. So njeddi tan noon, mbaɗe live mon tan, tottiron adresse. So tawi mon mbaal kottal yumum. Billahi wallahi taala. Gandon ko branche uji, branche uji jogimi Sénégal. Branche uji, branche uji. So ɓe mbatta on kottal yummum laakara, ɓe piya on haa mbaɗon, on ngona bandi. Boy, ko frontière Mauritanie ngummiɗon. Hay Maroc on naatani. Minen boy, nde min dognata camion, minen dogna de Mali de 1400 kilomètres. On a tout fait. Bandiyaagal, ko mi baɗɗo ɗum ham ngoppumi. Alaa ko mi waɗani en o. Boy, min e mon wona gootum. Onon nganndu ɗum ni. Jooɗɗe ɗo tan, onon ndewa rewɓe halpulareeɓe tan, onon ƴetto tan rewɓe tan, kottal ma, ŋoññu ma, solde ma, kottal ma, ŋuññol ma, ŋuññol. Koye Fuuta, nder Fuuta ngonton walla nder Mauritanie onon ƴetto. So naati e nder Dakar, yimɓe nganndi adresse mon. So tawi mon mbaal kottal yumum. Boy, on ngona bandi. Min ko Dakar njibinaami, toon mawnumi. Haa dañmi duuɓi ɗe dañmi, njaltumi leydi ndi. Min ɓuri wonde karmuɗo laabi 500 milliards de fois. Ngona Grand Yoff o, ngona Pikine o, ngona Yeumbeul, alaa to mi alaa réseau. Ɗo jottomi mi suuta téléphone am, son koweta ko kottal yummum. Ɓe kowon bëccëg ndar kam. Ngandon yimɓe ɓe jettoɗon ɓe, ko min mi alaa adresse mon tan. Mi jaabota kon noon. Wono ɗo miɗa ƴeewa photo ji yummon, photo ji baaba mon en, miɗa ɗakka. J'ai pas votre temps, parce que hay goto annda on. Importance yimɓe haalpulareɓe totti on ɓe, min wonandi ɗon. Moi, je vous suis pas, j'ai pas votre temps. Ko souvent yimɓe tan haalpulaar bonde France, kali oto jaabo o, oto jaabo o, oto jaabo, min j'ai pas le temps. On meeɗi yiide ɗo min huɓɓa live am tan, mi inna ɗo boy goto waɗo live e pulaar. On meeɗi ɗum yiide? On meeɗi? On meeɗi nande tan Kaliphone nde huɓɓi live ɗakki ŋuññu walla ŋañña? On meeɗi yiide? Mi watta ɗum haa laakara. Non, mi tottata noon importance. Kono taw so tawi tan kon on jogi ɓotte, totte adresse mon. Ngara tan aɗa suuɗo tan aɗa wiya, "Ah, ngummoɗa Mauritanie, ndoga, ƴettoɗa ɗon, mbaɗa frontière, a yeehi nder Sénégal, hay dara waɗa ɗon so wona aɗa jogii téléphone ma." Billahi, mo dañmi hen adresse mum fof on tawat.
Ngandon ko mi woni bandi. Ɗo jottomi to jooɗmi nder France, mi howyi mon. Goto par goto. On bonani needi ni. Holko mbanmi on? Holko mbanmi on? So tawi ko réseau, nde mbanmi réseau, bamon duwa solde nde taƴaka taw. Boy, min ɓuri on, on gona bandi. J'ai 40 et quelques années. Onon, vous avez que des 27, 20, 22, 23. Min ɓuri on mawnude e duuɓi laabi 100. Ɓuri on hakkille. Ɗo jottomi mi taƴa ko boni moɗon. On paamani. Nde mbaɗmi bandiyaagal nde, wallahi, bamon howanta o yumiraaɓe moɗon. Haɗa on mbaɗa bandi. Nde ngonmi bandi nde, ko nden bandi safi. Ko Dalifort jibinami, banlieue Pikine. Alaa ko mi yiyaani. Bandiyaagal koye min fuɗɗi. Yiyam ni tan mi jooɗo. Miɗo waawi jooɗa ɗo mi jooɗo. Mi nela neɗɗo hirsuma. Haydara sakkitaako. On paamaani. Baro, Baro, bisimilla.
Jaa ngeen jëf, ziar naa la. Yow doomi sénégalais nga, sénégalais nga. Doomi sénégalais nga, sénégalais nga, Kali. Moo tax nag bul di nangoo di tontu yenn, comme li nga wax, da nga leen raw. Ba pare tamit gën leen baax xol, gën leen baax. Li nga liggéeyal Sénégal, Sénégal yëpp, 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 yëpp a ko seede. Bépp sénégalais. Kaliphone, benn da nga baax, ñaar da ngay taxaw Sénégal. Li nga liggéey ci Sénégal, Samba dina dund ba dee du ko liggéey ci Sénégal. Théâtre bi demul sa Mali, mooy Bamako. Gambie gee gën a jege, théâtre bi demu fa. Yàggul ci showbiz sénégalais. Yow nag, maak yow dañoo yàgg, dama la xam. Ci côté casino bi, ci lépp, ci lépp. Nga doon nit ku dëggu, nit ku baax, nit kuy dimbali Sénégal, nit kuy protéger Sénégal. Ci côté politique, ba ngay dugg ci réseaux sociaux yi, ñu bëri sama kolo yu bëree bëri nekk guñu fi. Moo tax yenn kañe yi bu leen di musa di tontu. Bul musa tontu yenn kañe yi, nit ñoo xam ne mënuñu sax dimbali seen bopp. Seen bopp, ci seen bopp même mënuñ ko dimbali. Amuñu njàmbaar, amuñu fit, amuñu ngëm Yàlla. Loolu lépp daf leen sori. Ñàkk ngëm Yàlla mooy waral nit ki ngay saaga ndeyam. Ñàkk am argument mooy tax ngay gis nit ki muy def lu baax nga koy saaga. Tey nag Samba, fi nga ko laal foofu la. Amul benn sénégalais tey boo xam ne tey dafa kontaan ci Samba. Rawatina ñun pël yi, ñun la njëkk a gaaruwaale. Day ñëw ci wolof te xamul ne wolof bee sénégalais la. Wolof bi ci boppam sénégalais la, alpulaar la, wolof la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Samba dafa doon dugg di yàq yenn pël yi. Bandiraɓam haalpulaar ɓe mballata kam. Man Kali dam fi toog di la yónnee xaalis, nekk ak suma benn xarit ci cagnotte Samba 2 millions bi. Sama xarit boobu Mohamed, billahi wallahi, yaayam hôpital la tëdd. Mais dafa ne man Omar, ngir Yàlla ak Yonent bi, yónneel ma ci sa PayPal ci Kali 200 euros. Mais bëggoon naa yónnee Samba lu ko ëpp, mais sama yaay dafa feebar. Tey bu Samba taxawee tamit ci ginnaaw di xas bépp sénégalais, ci ay camerounais, ci togolais, ci ay ghanéens, nit ñoo xam ne bu ñu puubee du ñu laabu, du xol, du xam-xam, du yërmande, amul dara loo xam ne tey dañ ko méngoo ak benn togolais wala congolais. Samba ñëw dugg ci live di xas bépp sénégalais, di tuutil bépp sénégalais. Bi Samba jaaxlee, sénégalais yépp a génn, góor ak jigéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tey ni nga ko wanee ginnaaw, nii la ko Cheikh Baye Fall wanee ginnaaw.